Ki mooy kan? Fan la jóge? Fu mu bokk? Lan mooy santam? Ñan ñooy mbokkam? Bëgguma ku rax suñu askan. Ki géel la géewal, ki law beñeeñu, mbëggeel du meer, du meer, du meer, mbëggeel du meer. Yak sa yaay, yak sa baay, yéen a bokk sant, nga di géer mbaa di géwël, bete bete nga. Yak sa yaay, yak sa baay, yéen a bokk sant, ki ngay doon yaa koy liggéey. Ci sa life, yow yaay ki jox li ngay doon. Ci sa life, yow yaay ki jox li ngay doon. Ci sa life, mën nañu bëggante sans sëy, ndaxte man amuma yax bu rëy, suñu sañoon ma sori laay. At yaa ngi dem, at yaa ngi dem, yow yaa ngi sëy, man maa ngi sëy, waaye yow laa noon. Suñ ma ko waxoon ba may door, duñu agsi fii. Suñ ma ko waxoon ba ñuy tàmbale, duñu tollu fii. Yak sa yaay, yak sa baay, yéen a bokk sant, nga di géer mbaa di géwël.
Waaw, salaam salaam sama gaay yi. Ma ko ci salaam salaam sama gaay yi, Choumi TV de retour. Choumi mu ngi leen di nuyu yéen ñëpp sama gaay yi, di leen béggewaat. You know what I'm saying? Di leen ñaanal jàmm ak salaam. J'espère que ni yéen ñëpp ngi si jàmm. Choumi TV ñëwaat rek def comme d'hab, comme ni ñu koy faral defee rek. Rendez-vous bi moom même heure la, même jour la, yéen a ma gën a xam. Comme que yéen sama gars yi du ngeen tardé moom, ma jàpp leen du ma tardé incha Allah. Waaw, Choumi TV mi ngi leen di nuyu ñëpp sama gars yi, di leen bëggee, di leen ñaanal jàmm ak salaam. J'espère que ni sama live bi tey fekk na leen si jàmm comme d'hab. May continuer encore une fois di leen rappeler ñi nga xamante ni ñi ngi door a ñëw ci page bi, Choumi TV, ça parle des actualités au Sénégal. Waaw, maanaam lépp luy actualité rek wala xew-xew Sénégal, Choumi day ñëw def ci vidéo, dugal ko ci biir page bi. Kon képp koo xamante ne loolu intéressé na la, Choumi TV mi ngi lay ñaan sama gars yi, bu dee yaa ngi door a ñëw ci page bi, dugal ci biir page bi, nga bësal ma bouton abonné bi, activer ma cloche notification bi, comme ça nga bañ a rater benn vidéo Choumi. Choumi TV aussi dafay waxtaanee sama gars yi ci série, particulièrement série Bété Bété ak série Fasema. Ñu ci bëri ñi ma yàgg saraan xam nañ loolu. Waaw, bëgg leen wax rek ne leen képp koo xamante ne aussi réaction ci série yi intéressé na la, ñëwal nga connecté wu sur Choumi TV. Peut-être xëy na sax après série yi nii bu jeexee, série Bété Bété wala yooyu noonu aussi, dinaa jéem a xool yeneen maison de production yi mu ci jéem a boole, bu dee fekkente ne mën na nekk, su fekkente ne temps bi dina ma ko may. Waaw, ñi nga xamante ne nag yéen a demoon ñëwaat, chaîne bi seen chaîne la sama gars yi. Choumi TV mi ngi leen wax rek ne leen vous êtes la re-bienvenue, you know what I'm saying, welcome back to the channel. Yéen a ma gën a xam, mun naa ni comme rek ni ñu koy faral defee à chaque fois. Waaw, yéen ñi nekk ci live bi aussi, Choumi TV di leen ko rappeler nag seen sama gars yi ne leen bouton j'aime boobu noonu am na solo. Choumi dafa bëgg ngeen ma koy bësal, leen ma likeal vidéo bi rek, xeeb leen ko sama gars yi. Bouton j'aime boobu noonu mooy doole chaîne bi, mooy may Choumi TV doole, moo koy may visibilité. Waaw, ñu ñëw rek sama gars yi pour waxtaanee ko wat ci série Bété Bété. Ñu ngi ci épisode 60. Waaw, épisode vraiment intéressant aussi, suspense yi bëri na, you know what I'm saying? Loolu tamit day définir rek ñi ngi ci finalité série bi aussi en même temps. Waaw, Choumi TV ñëw pour partager ko ak yéen, yéen ñii seetaan encore une fois sama gars yi, ngir Yàlla bësal leen ma bouton j'aime bi sama gars yi. Képp koo xam ne yaa ngi ci live rek, bësal ma bouton j'aime bi, aimel ma ko. Soo mënee commenter, commenter ci suuf, ma dugal ko ci biir page bi ñu waxtaanee ko. Soo mënee sax partager sama vidéo, mën nga ko partager, parce que vidéo yi ibbil naa ko ñëpp, bloqué ma ko ci YouTube bi quoi. Ku ne am na droit partager vidéo bi. Waaw, sama gars yi, ñu waxtaanee ko rek mu gaaw. Waaw, mais nag mun naa ne laataa may commencer waxtaan bi, damay nuyoo comme ni may def chaque fois sama gars yi. Yéen moom mën a yéen a far, chaque jour da ngeen di teew. Waaw, tey nag daa mel ni sama jigéen moom daa teel a ñëw, Fatima Fall. Yenn saa yi day xaw a tardé, mais tey teel nga ñëw. Salut Choumi, je suis à l'heure tey moom. Si si, tey moom tey ñëw nga heure quoi, Fatima. Waaw, ziar naa la, ziar naa la Fatima, sama xarit bi.
Waaw, fii borom chaîne bi ngi nii, Bassa Coulibaly, nuyu naa la Bassa Coulibaly. Nee na asalaamaaleykum Choumi, ziar naa la ak internet yi. Chaque fois nii lay nuyoo quoi. Ragal naa ne affaire bi moom da koy copier rek dugalaat ko quoi. Waaw Bas, maa lay ziar bu baax a baax, sama waa ji, borom baax la, ziar naa la bu baax. Waaw, ñu ñëw fii Sukay Label, sama jigéen la, moom ci abonné yi la bokk. Sukay nee na ma salut Choumi, si loo nekk mon frère? Sukay, maa ngi si jàmm, alhamdulilah, maa ngi sant Yàlla bu baax a baax, alhamdulilah. Waaw, kontaan naa ci yow ci li nga teewaat. Waaw, ñu ñëw fii, dafa mel ni kii moom maa ngi koy door a gis wala xàmmee ma ko noonu quoi, di verbe xaw ma. Nee na présent, yaa ngi ci biir. Ok, ziar naa la, bu dee frère nga wala sœur la, koo mënti doon rek, jàppal ni maa ngi lay ziar, di la wax ni welcome to the channel. Waaw, ñu ñëw fii Pa Modou Mbaw nee na hello bro, hello my brother. Pa Modou Mbaw, ziar naa la, moom ci chaîne bi la bokk, mooy borom commentaire yu garaaw yi. Nuyu naa la, ziar naa la Pa Modou. Waaw, ñëw fii Bassa Coulibaly, Bassa Coulibaly encore une fois nee na Fatima Fall jiitu nga ma. Yeah, Fatima tey daa teel a ñëw. Waaw, lu ci bëri moom Bassa moo la fi jiitu quoi, mais tey Fatima daa teel a ñëw. Waaw, Fat Bintou Diaw, kii tamit ci team bi la bokk, moom chaque jour day teew quoi, sama jigéen la léegi. Fat Bintou Diaw, maa ngi lay nuyu. Nee na coucou Choumi, ça va bien? Ça va Fat Bintou, maa ngi si jàmm, j'espère que ni yaa ngi am jàmm ak salaam, ziar naa la bu baax a baax. Waaw, Walimata Sall tamit, moom tamit temps yi sax maa ngi naan am na nu muy demee ma partagé chaîne bi moom ak Bassa quoi, parce que moom it jàmbaar la. Waaw, chaque jour day teew, chaque jour day jàppale Choumi, sama jigéen, ziar naa la, nuyu naa la bu baax a baax Walimata Sall. Waaw, ñëw fii Babacar Ba, Boubacar Ba nee na ma hello bro, ziar naa la mon frère, chaque jour day teew. Boubacar, nuyu naa la, ziar naa la, j'espère que yaa ngi si jàmm sama waa ji. Waaw, maa ngi lay sant di la gërëm ci teew bi, yow moom doo tardé quoi. Waaw, ñëw fii bo Daouda, boy Daouda, ziar naa la. Nee na salaam à tous. Waaw, salaam, jàmm ci yow Daouda, moom tamit ci gars yi la bokk, ci team bi la bokk, team Choumi la bokk. Welcome back to the channel, my brother. Waaw, ñu ñëw fii Bassa Coulibaly encore une fois, mi ngi tontu Pa Modou Mbaw, nee na Pa Modou ziar naa la. Pa Modou, Bassa nee na mi ngi lay ziar, Bassa mi ngi lay nuyu. Waaw, Pa Modou Mbaw nee na Bassa Coulibaly jërëjëf. Waaw, nuyoonte leen foofu sama gars yi, nice na, dóof na, nice na. Waaw, léegi sama gars yi ñu waxtaanee ko fii rek mu gaaw. Waaw, encore une fois Choumi di leen ko rappeler, képp koo xam te ni yaa ngi ci live rek sama gars yi, bu leen ko yërëm, may leen ma j'aime bi, am na ci solo.
Ma lekkee ma wan la Oumy.
Xool ma, xool ma, kii dafay xar, dafa bëgg avorter de. Du ko laal kii.
Dafay xami. Oumy Mbaye.
Searching for a reliable
Waaw, ñu ci bëri si yéen nag gis ngeen bay passé ni série bi jeexee. You know what I'm saying? Il paraît daf ko mujjee woon buux quoi, mu buux ko, c'était un chaos total. Après nag ba série bi di jeex, on ne savait pas lan moo doon conséquences yi, ndax dafay perte doomam wala day dee ci diggante bi. Mais série bi tey dina ko révéler ni ñu waxtaanee ko.
Sama nday. Allahu akbar, Oumy Mbaye, lan nga def nii? Wuy sama nday, allahu akbar, ay Oumy Mbaye, Oumy, lan nga def nii Oumy? Sama nday, Chacha,
Chacha, Chacha, waa jeex na, jógal, jógal Chacha.
Oumy Mbaye.
Chacha.
Dafa mel ni amatul Kuu de Oumy.
Chacha. Chacha.
Waaye lan nga def nii Oumy Mbaye? Oumy Mbaye, lan nga def nii?
Def ma ko dara.
Lu nekk yow yaa ngi si dugal, danga gaaw loxo, lan ngay xeex? Yow da nga yaakaar doole moom mooy lépp.
Waaw, léegi man li ma ci jaaxal, yow yaa ngi taxaw naan da ngay blâmer sa sœur ba pare yéen ñaar ko def. Man li ma ci jaaxal mooy ñoom sax ci benn côté booy xool, elles sont un peu agressifs quoi, parce que ba ñuy dem kër géwél yi, kër mère ak xaw ma non, kër mère Daaro, yéen ñëpp gis ngeen liñ fa def. Ñoom ñoo indi coow li am yëpp ba Papa Seck dem ci kaso bi. Ñoom daal un deux rek ñu yëkkati seen loxo naan dañuy dóore quoi. Man ñu jaaxal lañ ma quoi. Soo leen gisee nag foo ni amuñu doole, mu ñoo dóor kenn, mais ñu wow la lañu. Waaw, Biba sama waa ji, ziar naa la, welcome to the channel Biba, kontaane naa la. Nee na bonsoir Choumi, ziar naa famille bi, ziar nañ la ñu ñëpp, welcome back. Waaw, ñu ñëw fi mon ami, welcome back, yow ci team bi nga bokk. Nee na salut team Choumi TV, Choumi ziar naa la, ziar naa la mon ami, waaw, j'espère que yaa ngi si jàmm.
Léegi lan la ñuy def?
Man def ma ko dara. Ndogal rek moo ñëw, man dafa def nii rek bu daanu.
Waaye léegi an sama téléphone? Oumy Mbaye, woo sa papa, woo sa papa.
Chacha eh.
Jógal nga woo sa papa, boo ko dee gasam nan nga ko mën a.
Chacha, jógal Chacha. Chacha.
Waaw, non, gëm naa ne situation bi nan na gën a métti si ñoom, parce que tey jii sooy xool ñun ñëpp gis nañu ni ñu def Mère Daaro quoi, te Mère Daaro ñun ñëpp gis nañu amour bi nga xamante ne daf ko yàgg am ci ñoom, daf leen yàgg bëgg quoi. Waaw, ñu jël doomam tëj ko ci kaso bi ba pare humilier ko.
Propre frère am Père Fodé Mbaye humilier ko. Père Fodé Mbaye mooy seen papa. Léegi tey yéen situation bi xaw ma nan ngeen ciy génnee quoi. Ah, sincèrement, plainte dafa dugg, beneen plainte dugg rek. Waaw, boo leen bëggee génn ci problème bi, da ngeen di génne plainte bële. Loolu laa gis. Léegi ñu avancé séquence bi fii rek, ma xool lan mooy topp. Waaw, ñu ñëw fii, il paraît que kii Makhoudia soxnaam si nu mu tudd Fatim Thiam, waaw, dafa ñëw pour annoncer ko, je sais pas, pour takku Père Ndiaga Thiam bi quoi. Yéen ñëpp gis ngeen ni saa neex Père Ndiaga Thiam ba tey mi ngi ci ay affaire de mariage quoi. Moom yéen a ma gën a xam.
May doxantu booru géej rek.
Ah, côté géej nga jëm. Waaw, dama doon tàggu.
Foo jëm?
Dama bëgg a yegg kër Ndaak Jong.
Ndaak Jong?
Waaw, mu sama maam Alassane. Eh.
Loo fay wut?
Waaw, xanaa yow da ngaa fàtte yaay maam Koddu mu ñuy may sama njigéen.
Xam naa ko bu baax, mais loo fay wut?
Dama fay yegg, xam nga maag moom altine ak talaata lañ, bis doxul suñu diggante. Dama fa bëggoon yegg xool ba xam moom nu muy def.
Nu muy def si lan?
Ci xew mi.
Ban xew?
Waaw, yow ma defe ne yaa war a ñaani.
Ñaani lan?
Ah, sama jaay loolu la ma wax de, nee na yow la teg lépp sa loxo, yaay ñaani.
Man dinaa dem, man ñàkk fayda di ñaanal sama nijaay jabar? Xala xam xalaat nga yow man ma gore di dem daan maa ngi ñaanal sama nijaay jabar. Yow looy wuti nga ne kër kër?
Dama fay yegg pour xool ba xam moom nan lay def ci xew bi.
Demoo.
Dew ma fan?
Foofu. Maa ngi sensibiliser ñi nekk ci famille bi yëpp. Boycott la ñuy def, kenn du dem ci takk ba.
Waaw, sincèrement lii nag bu dee Yàlla dëgg rek la bëgg, benn ko waree def dafa yàgg quoi. Sincèrement lii benn ko waree def yéen ñëpp dafa yàgg. C'est que Père Ndiaga Thiam, yéen a tax situation bi gën a compliqué ci biir famille bi. Sincèrement quoi, parce que cette histoire de caste là ni mu ko gëmee sax dafa ëpp ci biir. Te man nag sincèrement épisode bi je suis un peu surpris quoi, parce que mosuma xalaat ni que Makhoudia mi, you know what I'm saying, ak wax yi mu fi wax rek bii passé diggante Dieynaba Tall ak Papa Kheucha Ibou, gis ngeen ni mu ko dàqee ci biir kër gi. Man je suis un peu surpris, mosuma woon xalaat ni que, you know what I'm saying, dina taxaw pour jéem interposer. Mais situation bi sax c'est un peu différent parce que lii nii ça n'a rien à voir affaire caste. Ñun ñëpp xam nañ Sanex ko muy marié. Waaw, man j'en suis sûr que ni Père Ndiaga Thiam marié wul lawbe, marié wul géwël. Li ma leer ba leer mooy tëgg ni moom lay marié parce que c'est un raciste, loolu ñëpp xam nañ ko. Mais moom sax ba passé affaire racisme yi la fi indi Makhoudia mi. Waaw, ma gis ni nag lu gën a waral mu taxaw ne mariage bii nii du am mooy mère Khoudia Thiam, parce que daf ko bëgg quoi, daf ko ruus aussi. Waaw, instant yi moom ci mère, c'est que booy xool seen famille ñoom ay affaire de féete rek la quoi. Ñii dañu far fii, ñii far fële. Sooy xool moom soxnaam si Fatim Thiam, ku ne xam ne ni Ndiaga Thiam la faral. Léegi nag xëccoo la quoi, loolu la xëccoo la entre Ndiaga Thiam ak soxna Ndiaga Thiam di mère Khoudia Thiam. Waaw, ku ci nekk instant yi day xëcc pour jëmale fi nga far. Wala ñu lire fii quelques commentaires sama gars yi. Waaw, ma ñëw fii, Pa Mourou Mbaw nee na Ami Mbaye moo pousse Oumy Mbaye. Si moo ko pousse ci kawam, moo ko pousse ci kawam, ñëpp xam nañ loolu, moo ko pousse ci kawam ba pare nag bëgg koo blâmer quoi, di dof doflu. Waaw, ñu ñëw fii, Ami Sané, welcome, ci abonné yi la bokk. Ami, nuyu naa la. Nee na bonsoir la mi fa, bonsoir Ami, welcome back to the channel. Waaw, ziar naa la. Waaw, ñu ñëw fii, Biba nee na Fatim Thiam seytaane dëgg la. Non, moom kay booy xool moom c'est que moom mus naa ko wax quoi, ne soo gis sax comportement bii nii mu am, du jigéen bu bon quoi, jigéen bu baax la, mais dafa xamul nu muy def Père Ndiaga Thiam, parce que Père Ndiaga Thiam moo ko pousse jusqu'au bout quoi, mënatul dellu ginnaaw. Su demee ba gëm affaire kas yi nii, yàgg ci, téye ci, ngooy ci, bëggul bàyyi parce que Père Ndiaga Thiam moo ko ci pousse. Waaw, ay ñëw fii, Fatima Fall nee na Ndiaga Thiam du takk kenn. Ah, instant yi situation bi compliqué na de, daa mel ni père bi pàccee ne bu dellu ginnaaw de. Fatima, daa mel ni Père Ndiaga Thiam mii ma gis waaw ci takk la jëm de. Waaw, ñu xool fii, Boubacar Ba nee na Fatim Thiam vrai seytaane la. Non, moom kay mooy loolu, Saneex moo ko influencé rek, Ndiaga Thiam moo ko influencé rek. Ah, sama gis-gis, waaw, Ndiaga Thiam moo ko influencé. Waaw, Fatou Sagna, welcome to the channel. Fatou, nuyu naa la. Waaw, gis naa say kër, allez ziar.
Góor du jigéen. Sama nijaay lii il faut ñu génn ko si parce que arrangé wuñu, arrangé wul famille bi. Yow xam nga li ma lay wax. Nga naan ay damay dem kër Ndaak Jongu, kër loo fay wut?
Dama ne xanaa li ma bokk ak moom, man sama nijaay li mu def nii sax, wax dëgg Yàlla dafa mel ni man la ko defal. Yow xam nga ne maam ko du sama doom la.
Ba ci
Bu duggee kër Ndaak Jongu gële.
Kon yow da nga kontaan ci takk bi nii, Fatim Thiam?
Ah bien sûr, pourquoi?
Fatim Thiam, yow Yow ñam nga wujju, ñam nga am jëkkër bokk ko, nga ne dañuy damay dem xool ni muy def ak ni muy toogee.
Naka pourquoi pas?
En tout cas, je te remercie beaucoup.
You don't need a second job.
Waaw, sincèrement man seen famille bi maa ngi commencé confuse quoi, comprendre ma dara. You know what I'm saying? Parce que tey jii sooy xool Ñoom ñëpp ku ci nekk si ñoom yaa ngi taxaw di interposé wu ci benn mariage boo xamante ne nii yow sa bopp li ngay dund buñ ko xoolee meekul sens. Sincèrement quoi, comment ça fait-il Père Ndiaga Thiam mi waral coow li bëri nii instant yi ci famille bi, moom mi ngi taxaw interposé wu ci ñaari doomam, maanaam ñaari sëtam, ku góor ak ku jigéen, Alkaale mu ndaw ak Juma Thiam, di jéem a wax ne ay affaire de xeet la fi indi, kii kële xale bu jigéen bu mu bëgg, ñoom ay géer lañu, ñoom duñu may seen doom géer. Nga ñëw fii tamit seen famille ñoom ñaar ñii doon xuloo léegi, kii di Dieynaba Tall nee nañ mënuñu ko may kële parce que mooy loolu daal. Benn instant daal da ngay reeba tas meekul sent quoi. Waaw, ba ñëw fii nuyu sama gars yi door a teew, yéen ñi door a teew maa leen ziar. Émilie Furtado ci chaîne bi la bokk. Waaw, moom damay koy gis lu bëri ci commentaire yi. Émilie, nuyu naa la. Nee na salut la mifa, merci ma xujja tey takk. Waaw si moom kay il faut que ñu xaacu pour jeexal quoi, il faut que ñu xaacu pour jeexal ko, sinon Père Ndiaga Thiam dellu ginnaaw. Waaw, fii su kay laa bel ñëwaat na, nee na seul du am tey du am suba. Sëy bi nga bëgg waxaa, sëy bi du am tey du am suba. Ah, man de foofu laa féete de, je suis pas d'accord ci mariage yu Père Ndiaga Thiam bi, waaw, parce que dafa xaw a égoïste quoi benn bés benn instant. Waaw, ñëw fii Pa Modou Mbow nee na Fatim Thiam daa ragal Père Ndiaga Thiam. Si daf ko xaw a ragalee côté, dafa xaw a ragalee xel. Wax naa ko benn jour, wax naa ko ne lu bëri li muy def booy xool lu jigéen bu bon quoi, bonul, mais dafa xamul lan la koy def quoi, xamul lan lay def Ndiaga Thiam. Sooy xool sax dafay bañ mu koy mere saa bu ñëwee ci kër gi wax loo xamante ne dafay contradire ay sentiment Ndiaga Thiam wala idéologie am, booy xool day dal ci kawam. Waaw, loolu mooy problème bi. Waaw, Boubacar Ba, je pense que Ndiaga Thiam du takk kenn, sinon on allait nous montrer sa future femme. Non, ba tey film bi des na, ah, ba tey film bi des na, ba tey des na de, ba tey mën nañ ñëwoon, mën nañ ñëwoon soxna si, parce que nee nañ xale la quoi en fait. Mais dinañ ci xam dara, dinañ ci xam dara. Waaw, Musli Ñaa, Musli Ñaa, gis naa ne yow moom yónnee na nga ma ay loxo quoi, ay loxo yu pink, mais bu ma ko dugalee fii ay bind rek lay bind. Mais maa ngi lay ziar Musli Ñaa, ziar naa la bu baax. Waaw, di la wax ni welcome to the channel. Waaw, Bassa Coulibaly nee na Fatima Thiam bëgg na njaay, bëgg na nijaay ji Ndiaga Thiam, mais bëggul waa kër Ndiaga Thiam. Waaw, c'est un peu étrange, ah, sincèrement c'est un peu étrange. Te man ba léegi man j'arrive pas à comprendre lan mooy problème bi. Peut-être xëy na dafa am benn problème de famille bu deep bu am ci biir boo xamante ne nii, you know what I'm saying, moo gën a waral loolu di am. Parce que comment ça fait yow nga bëgg sa nijaay Ndiaga Thiam, te biir famille Ndiaga Thiam yow da nga am ak ñoom problème, munoo leen di gérer quoi. You know what I'm saying, j'arrive pas à comprendre. Waaw, ay ñëw fii Émilie nee na salut la mifa, Ndiaga Thiam day takk, il est prêt, merci ba xuja. Waaw, moom kay, ah waaw, Ndiaga Thiam ni mu ko gisee kay pare na, pare na de, pare na pour takk jabar. Mais man moom sëy boobu ànduma ci quoi, honnêtement je suis pas d'accord ci sëy bi, waaw, d'accord uma ci quoi. Waaw, ñëw fii Musli ñaa ñëw na ma mayaat na ma ay kër, maa lay ziar bu baax Musli, welcome back. Waaw, Bassa Coulibaly nee na moom bëggul sax ses enfants, boppam rek ak jaxase la bëgg. Non, moom kay mi ngi noonu, mais ba ci ay doomam sax àndul ak ñoom, parce que boo leen xool alkaali mu ndaw doomam la, te pourtant mi ngi bëgganteeg bii ba alkaali ñëwee di ko wax dafa taxaw interposé wu ci mariage bi. Ñu jógee foofu tamit Dieynaba Tall doomam la, Dieynaba Tall ba muy bëgganteeg Papa Kheucha mi Ibu, gis ngeen ni mu ci interposé woo, moom bëggul kenn, li nga wax loolu lu am la, boppam rek la bëgg.
Franchement. Ok, merci. Comment vas-tu?
Ça va, ça va?
Ouais, et toi?
Ça va, tranquille, man de seet naa la fépp.
Léegi fii mooy sama coin bi la léegi si gàlle fi lay toog jàpp suma njàmbur, jàmm day weex.
Ah.
Jàmm dafay weex. Dama xam sama bopp, dama bañ ko ma ko wax. Sina.
Ouais, ça va, ça va, alhamdoulilah. En fait, je voudrais juste te dire que j'ai rencontré Dieynaba.
Quel Dieynaba? Cheikh.
C'est Dieynaba, bien sûr.
Tu es parti chez elle. J'espère que Cheikh, oui ma.
Papa, xanaa da nga ko dégg?
En fait, j'ai vu ses appels quand même. Gis naa ni woon ma à plusieurs reprises, mais damay bañ a yokk ci xar mi kanam. Je sais que c'est une relation bannie par tout le monde, presque tout le monde. Sama yaay, elle n'acceptera jamais. Son père, li mu wax leer na nañ.
Waaw, sincèrement nag liñ ko def moom, man moom xaw ma kan de, mais man moom buñ ma ko defoon damay découragé quoi, damay xool leneen sincèrement, parce que jour bu mu ñëwee kër Makhoudia, gis ngeen Makhoudia ni mu ko def. Makhoudia l'a complètement humilié man, daf ko toroxal ba pare yamul nag ci toroxal ko, daf ko sous-estimé quoi. En fait booy xool, ñun ñëpp xam nañu Sénégal, booy xool histoire kas yi nii, Ñi nga xamante ne ñoom ay tëgg lañu, lu ci bëri ñoom la ñuy xeeb. Mais ma li ma ci jaaxal tey, dama gis tëgg bi moo xeeb géer bi quoi. Ñëw sax tëgg bi sax booy xool moom moo indi ay genre waxtaanu racisme ci biir. Non, c'est muy affaire boo xam ne c'est vraiment étrange. Ba pare wëlbatiku nag di ko conseiller naan ko takkal sa morom. Muy affaire boo xamante ni c'est un peu rigolo, parce que ñun ñëpp gis nañ ni Makhoudia mooy li may wax rek ne man li ma gën a jaaxal ci Makhoudia mooy moom ni muy joxee conseil, bu koy xool, bu ko doon xool ci boppam kon du jox kenn conseil, sincèrement quoi. Tiim ko naan ko takkal sa moroom, kii mën nga koo jur, ba pare moom mën naa jur Ami Mbay moomu. Non, daf ko humilier vraiment, lu métti la dund. Waaw, Mously Niang, ziar naa la, gis naa kër bi ba kër yeegi noonu, maa ngi koy gis, ziar naa la bu baax.
Et puis il y a toi. Donc man personnellement, je préfère mettre tout le monde à l'aise. Et comment mettre tout le monde à l'aise, c'est d'abandonner tout. Comme ça, tout le monde est à l'aise et moi, je souffre. Mu jeex.
Papa, tu sais que Dieynaba a fugué.
Fugué comment?
Waaw, Dieynaba dafa fàq.
Fàq? Lu tax mu fàq? Dieynaba lu tax lan moo tax muy fàq?
Mais bien sûr que yow yaa
Man comment?
Papa, Dieynaba may ma gis mu toog na le, elle est folle amoureuse de toi.
En fait, croire que Dieynaba est amoureuse de moi, d'accord, je peux. Mais qu'elle m'aimait à ce point, j'en étais pas sûr, vraiment.
Fatim Thiam, da nga ànd ak sama nijaay si takk gi.
Eh, xoolal, sama jiyaay moo ma woo ba ma ñëw, mu ne ma Fatim Thiam, ma ne ko naam, mu ne ma sama jarbaat lenxe nga, ma ne ko loolu dara du ko dindi, mu ne ma damaa yëkkati lépp nag, xew mi, togg géeg yëpp teg ko sa loxo.
Kan mooy xew? Sama nijaay?
Mooy xew te man maa géré xew yi, ndax xam nga ne xew yi du ma ci kilo caay.
Nga ne ko la.
Non, Père Ndiaga Thiam dina ma rey quoi. C'est que man li ma ci jaaxal mooy père bi dafa jékki-jékki rek bëgg fi métamorphosé wu noonu quoi, mu yomb. You know what I'm saying? Ñun kenn mësu koo gis depuis ci première saison bi, affaire rumbaay ak mbumbaay yii nii yëpp mu nekk ci. Mës naa leen ko wax. Man ci mi nee naa leen que père bi dafay nekk di venger wu, day venger wu instant yi. Sincèrement quoi, dafa nekk pour venger wu, pour wan leen ne kenn seen décision yi ngeen di jël, man Père Ndiaga Thiam mën naa jël décision sax bu ngeen xaarul woon ci man. Sincèrement, man loolu laa fi gis quoi. Dafa jug pour venger wu, dafa jug aussi pour wan jabaram mère boobu noonu, mère Khoudia Thiam, ne ko yow moomuloo ma, man sa kilifa la, su ma bëggee def dara mënoo ma koo tere. Mais man j'en suis sûr et persuadé que ni Sanex jël deuxième femme mësul nekk sax ci boppam. Man loolu moom xam naa ko à 100% ne ko mësul nekk sax ci idéologie, mais dafay jéem a venger wu quoi ci famille am, ci ay sëtam, affaire yooyu noonu, parce que ñoom ñëpp dañ koo bañal. Loolu laa fi gis quoi, gis ma fi leneen. Waaw, ma xool fii, ñëw fii, sama soxna si Émilie nee na ma xujja turandoom lay faral, turandoom lay faral quoi. Yeah, ma xujja, ma xujja, waaw, diggante Dieynaba Tall ak Maxu quoi moom. Waaw, Maxu mu ndaw, xam nañ loolu. Ba pare mi ngi doon bañ relation Ibu mi ak Dieynaba Tall, ba pare di faral ma xujja. Waaw, Maxu mu ndaw, te xam nañ ni Maxu mu ndaw ci famille géer la bokk, te famille Marème Sall boobu sax ñoo gënoon garaaw sax Père Ndiaga Thiam buñ demee ci affaire kas yooyu. Waa yow yaa ngi naan Ibu warta sëy ak sa doom parce que lii la, ba pare nga jël sa doom may ko même xeet bi nga xamante ne moom la Ibu doon, parce que ñoom Maxu ay géer lañu, Ibu géer la, nga bañal ko géer may ko géer bële. Looloo ma jaaxal. Man sama leen wax rek, ma xujja man dafa mel dafa dof quoi waa ji. Waaw, ñëw fii Fatima Fall, Fatima Fall nee na ma xujja xamul lu mu bëgg. Si kenn xamul lu mu bëgg, mais lu ci bëri li muy teg booy xool ba ci biir yanul maanaa, xel nangu ko sax. Waaw, ñu xool fi Alhamdu Seck nee na Choumi, ziar naa la bu baax, maa ngi si biir. Alhamdu, welcome back, bienvenue ci chaîne bi. Yow chaque fois da ngay teew, ziar naa la mon frère. Waaw, Pa Modou Mbaw nee na xëca maxu dina ko mere de. Non, ak lu mënti xew rek moo mënti xew, ah, parce que man tamit mu ma fi bàyyi sama papa naan maa ngi faral sama mère ami. You know what I'm saying? Sama papa, sama papa la, sama papa depuis 20 et quelques années ba sama yaay dee ba léegi mënta bëggante, mu taxaw pour bëggante am lu ko koy xañ, yow nga taxaw naan da ngay xeex sa papa. Vraiment man bu doon man tamit moom laay faral. Ah waaw, Mariama Ning nee na salut, ça va, cool. Mariama, ziar naa la, ziar naa la, welcome to the channel, j'espère que yaa ngi si jàmm. Waaw, ñu ñëw fii Fatou Sagna, Fatou Sagna, xaw ma lan nga bëgg wax fii sa commentaire bi. Waaw, nii rek nga bind.
Waaw.
May sa borom kër. Fatim Thiam, génnoo kër gi. Xew ma boo fay dem ma lay may baat te doo duggaat ci kër gi.
Kenn du génn kër gi, yéen ñëpp lay confiné.
Kër ga laa dugg ga.
Fii.
Fii.
Doo fi dugg.
Loolu yeggaguñ ci.
Doo dem laa lay wax ne xew ma.
Dangay waxtaan maay ki dem xew.
Yow bu dul dara sama umpaañ. Noo jege jege kii rek sama umpaañ nga gën a jege. Ngay goree de. Fatou Thiam, yow lan moo lay dal di savourer? mel na ko gën a Coupe naan damay dem.
Mujj fi lañ ko fekk de. Fi lañ ko fekk de.
Du ma si caaya, du ma si grand boubou.
Faat sa bopp, faat sa bopp.
Doo si nekk caaya, doo si nekk silib, doo si nekk grand boubou.
Yaa wax.
Génnal kër gi.
Yaa wax lii.
Ba booba.
Loolu dinañ ko seet.
Billahi li tax sëy bale mooy tax sëy.
Gis nga xew wii.
Dama.
Pause lay gaare. Te ma jëndi jee bagage yi fii laa koy riig.
Fii ci kër gi.
Waaw, fii ci kër gi.
Ko foo saf géej.
Foofu na ah.
Bañ toll ci.
Di nga xam ne xew yi dañuy paccal li moom.
Man ngay devancer si xew mi. Man ngay devancer.
May paccal li moom toj kaani.
Yow lu ma mere sama nijaay rek naa la ko sipp yow.
Waaw, lii lépp nag Père Ndiaga Thiam moo ko waral ah, sama xalaat bopp, lii lépp moom la. You know what I'm saying? Moom moo yëngal propre famille am quoi.
Que le meilleur gagne.
Na neex.
Na neex.
Na neex. Nañ ci dem.
Non, lii lépp moom la. Man ba léegi mënuma gëm ne day takk jabar ah, honnêtement ba léegi mënuma ko gëm. Dama gis ni rek que ni dafay jéem a venger wu quoi. Man vengeance sax laa fi gis parce que gars yi dañ koo bañal li mu bëggoon. Waaye ñëw fi Ami Sané ne est-ce que réellement Lamine elle aime la fille, c'est pas parce qu'elle ressemble son ex-femme? Waaw, maanaam papa yi Kheucha quoi ngay wax. Nee na maanaam li tax mu bëgg, li tax mu nabanteeg nu mu tuddati kii di Dieynaba Tall parce que dafa xaw a nduróog yaayu Kheucha quoi. Waaw, loolu tamit c'est vrai parce que ba mu njëkkee loolu sax mos na ko wax ci épisode yi passé yi, mos na ko wax ah, nee na première fois bu mu ko njëkk gis, you know what I'm saying, daf ko fàttali, you know what I'm saying, kii di yaayu Kheucha quoi. Waaw, mais tamit je ne pense pas que loolu ça n'a rien à voir ak mbëggeel gi mu am ci moom. Dafa am ay sentiment ci moom rek ah. Waaw, comme ñëpp nu ñuy bëggee, sama xalaat bopp. Waaw, léegi ñu avancé séquence bi fii. Prochaine séquence bi, il paraît que loolu la ñuy waxtaanee fii rek quoi, soxloolu ñu fay taxaw. Léegi ñëw fii, fii moom publicité la quoi, su ma juumul publicité affaire yooyu noonu diggante, waaw, sama gardien bi daal. Ñu ñëw ci séquence bi topp. Léegi il paraît que Fatim Thiam dafa ñëw fii pour jéem a waxtaan ak Père Ndiaga Thiam parce que Père Ndiaga Thiam dafa jël xew bi yëpp teg ko ci loxoom. Père bi daa pare pour xew.
Maa ngi fi Thiam. Thiam, Thiam, naka yaram bi?
Alhamdulilah.
Thiam.
Barikalla.
Thiam.
Alhamdulilah.
Thiam.
Foo tollu?
Pare na.
Yaa ma dese. Ñëpp won nañu ma gannaaw Caam. Te nga sama jarbaat. Ba maye la jotee maa la maye ci sama loxo yii. Te booboog léegi yaa nga toog boole lu la neex ak lu la naqari te doo ko réccu Caam. Waaw, xoolal lépp nu mu baaxee, bul ma yërëm ci dara nag. Waaw, mi ngi fi. Bu nu kenn ree rek. Lan ko lañ fa war a def, calculer lépp nga wax ma ko. Nga def ba yére ba ngay sol maa koy jënd Caam. Nga ànd ak ña nga war a àndal dem. Ku bëgg a dem dem, ku bëgg ta dem toog.
Dëgg la.
Man kilifa laa, paaka laa, kenn du ma jiitu ci sama mbar. Te defoon naa ne bu ma fi taxoo ñëpp jóg. Waaye ku nekk ci yéen nag xam naa ñi ma weg ak ñi ma wegul.
C'est que man lii laa wax quoi, père bi dafa xaw a égoïste moom, luñ ne nii rek mu bëgg jël ak affaire bi, problème bi bëgg fàttali fi xew lépp. Sincèrement yow Ndiaga Thiam, man mënuma la comprendre quoi, parce que yow yaa indi situation bi yëpp. Ñun ñëpp gis nañ ni tey jii ñëpp nga mere parce que ñëpp nangu luñ la. Te ñun ñëpp gis nañ ni yow nanguloo woon kenn si ñoom. Ñi fi taxawoon pour sëy nanguloo ci kenn, ñoom ñëpp nga bañal. Waaw, ba pare man ci li ma ci jaaxal, luñ ne nii rek nga génn di kaas naan ay ñoom ñëpp kenn nangulu ma ci, yow rek yaa ma ci jox cër. Kii daf la jox cër parce que daf la ragal. Man moom loolu laa gis ba ma dalee seetaan série bi ba léegi, loolu laa seetlu seen relation yi ñaar. Kii daf lay bàyyi xel, daf la ragal. Waaw, loolu kese la, parce que xam na sa làmmiñ, bëggul tamit nga mere ko. Waaw, man loolu rek laa fi gis ah. Waaw, ñu ñëw fii, ñu lire quelques commentaires. Pa Modou Mbaw nee na ma Khoudia Thiam moom daa foog ne may baat loterie la. Non, moom kay chaque fois lu ñu ne nii rek mu naan rek du fase kenn, day sóob rek, du fase kenn. Moom képp ku ko képp koo gis rek mu dem ci biir sëy bi, kookoo ko ñaan baat. Seetlu leen baax li ma leen wax. Première fois bi lu doon xew-xew digganteem ak ñetteelam boobu noonu, ñetteelam bi moom moo ko laaj divorce. Moom képp ku mu divorcé rek jàppal ne yow yaa ko ñaan, mais moom du fase kenn, day sóob rek, fasewul kenn. Waaw, Fat Bintou Diaw Nee na Fatim Thiam daa bëgg juboo, moo tax mu far ci Saneex. Daa bëgg, maanaam dafa bëgg juboo bi quoi, wala dafa bëgg jubóog Saneex rek, dafa bëgg jubóog Père Ndiaga Thiam. Waaw, moom kay booy xool lan la bëggul, ñoom ñaar ñu am problème. Ah, sama xalaatu bopp. Waaw, Mariama ñu ngi ziar naa la. Waaw Mariama, gis naa say bagage, maa ngi lay nuyu man tamit. Waaw, ñu ñëw fii Alien Left, borom Californie, borom Californie. Lu ci ëpp nag yaa fi jiitu, mais tey moom tardé woo, mais xaw nga tardé tuuti rek. Nee na Choumi Alien si biir. Waaw, ziar naa la borom Californie. Waaw, ziar naa la bu baax. Welcome back to the channel. Waaw, Fat Bintou Diaw nee na je pense que ni Saneex da nga mere woon si Juma Thiam. Je pense que ni Saneex da nga mere woon si Juma Thiam. Non, Saneex kay ñëpp la mere, ñëpp la mere ci biir kër googu. Ah, ñëpp la mere. Waaw, Pa Modou Mbaw, Fatim Thiam, lu doomam alkaali bu ndaw wax Père Ndiaga Thiam la bëgg far, moo tax muy génn topp bànneexu père bi. Maanaam Fatim Thiam, lu doomam alkaali mu ndaw wax Père Ndiaga Thiam la bëgg far, maanaam loolu la bëgg dindi quoi. Waaw, mun naa ne dafay jéem a rafetal rek, day jéem a rafetal parce que moom dafa jàpp ni que doomam dafa humilier Ndiaga Thiam quoi. Léegi nag dafa bëgg Père Ndiaga Thiam génne loolu ci xolam, moo tax muy ñëw pour rafetal quoi. Li nga wax tamit c'est bien possible, mën na nekk. Waaw, ñu ñëw fii Fatou Sagna nee na naa chimi. Merci Fatou Sagna, ziar naa la. Waaw, gis naa la, maa lay nuyu bu baax. Waaw, Boubacar Ba nee na peut-être que c'est Fatim Thiam qui est la mère de Maël Thiam, erreur de jeune. Waaw, mais loolu mënta nekk parce que su ma juumul moom ak Ndiaga Thiam mosu ñu bëggante, ñoom ñaar ay mag ak rakk lañu. Parce que ni ay la koy woowee quoi, nijaay la koy woowee. Je ne pense pas que mook Ndiaga Thiam mii dañu am doom. Dëgg la nag, man chaque jour damay laajte loolu, Maël Thiam kan moo ko jur, parce que mosuñoo wane secret boobu ci biir série bi. Mais je ne pense pas que moom dafa am erreur de jeunesse ak Père Ndiaga Thiam quoi. Je ne pense pas, non, loolu moom gëwuma ko. Wala boog bu amee, ce sera le chaos total. Ah yaay la, loolu de bis bu amee musiba la. Loolu bu amee catastrophe lay doon booy, catastrophe totale. Waa léegi ñëw fii Mbodj Buzz, welcome back. Xamee naa la, gisoon naa la dem ci laa bi. Waaw, Mbodj Buzz nee na mais booy bu saa neex bëgg takk war na yéeme de, yëngal na famille bi te jëwagul. Wax dëgg yàlla, non, moom kay xale bi kay xam naa ne moom tiital na leen ñoom ñëpp, tiital na Juma Caam, tiital na kii nu mu tudd, soxna saa neex bi, soxna Njaga Caam bi, mère Xuja Caam. Moom daal tiital na famille bi daal, ñi mu tiital bëri na. Waaw, xam naa daal xale bu doy waar la, gisaguñ ko nag. Parce que Coulibaly nee na Fatma Thiam est une sorcière, intérêt rek lay xool instant bi, elle veut avoir les faveurs de son oncle, moo tax mu jël taxawaay bi. Waaw, mi ngi noonu, mi ngi noonu. Ah, man li ma gis rek mooy dafa bañ ko mere, dafa bañ Père Ndiaga Thiam mere quoi. Waaw, man sama xalaatu bopp loolu laa gis, parce que père bi chaque fois da koy menacer ci ay situation te bëggul bokk ci ñi nga xamante ne dañuy meranteeg Père Ndiaga Thiam, parce que Père Ndiaga Thiam moom ay xuloom yëpp mun naa ne da ko gagné, làmmiñam nekkul ci poosam.
Waaw.
Dëgg la nijaay, billaay.
Waaw.
Ñun amuñu ku dul yow.
Waaw.
Ba tax li nga ma santoon yëpp def naa ko. Vraiment def naa ko.
Waaw.
Waaye am na lu si ñuul de.
Déet, déet, déet nag Fatim Thiam nag, Fatim Thiam, mënoo mission bu la jox nag nga échoué wala nga bu dara ñuul nag ci yow Thiam. Pour la première fois yi gone yi di wax luy ñuul, bu fi dara ñuul nag Thiam, lan la?
Ma xujja.
Waaw, gis ngeen ni nag situation bi c'est un peu étrange. You know what I'm saying? Li gën a tax ma ne c'est un peu étrange parce que Maxuja yi ngeen di gis, Maxuja lu ci bëri bu ñëwee ci Saneex day jéem a taxawee comme moom daf ko respecté quoi. Sooy xool même bu fekkente ne sax dafay contredire ay idéologie Père Ndiaga Thiam, du ko fësal de trop parce que da koy jéem a wan ni que man respecté naa la. Mais lu ci bëri bu génnee ci Ndiaga Thiam, bu demee këram dafay changer idée. Loolu mooy problème bi quoi. Te moom xam na ni maire bi xam na ni Maxuja bu ci àndul moom du dem ci xew bi, parce que Maxuja mooy borom këram. Te ñëpp dégg ngeen li mu ko wax léegi ne ko boo fa tegee sa tànk ma fase la. Waaw, léegi nag bis bu Père Ndiaga Thiam déggee loolu, bis bu ko nettalee ne ko Maxuja nee na bu ma demee mu fase ma, léegi nañu xaar réaction boobu nar na doy waar, problème bu garaaw na rab ci famille bi. Yee Saneex nar na tàq ci kawam même. Waaw, Saneex nar na tàq ci kawam, loolu laa fi gis.
Kumba Tall, xam naa li may doy, mais lu si mën a am rek nga gaaw ndax aw ma jot.
Kon yow xam nga ne ma lay doy.
Waaw, kanam bi laa xool, xàmmee naa kanam bi.
Yow moo jotal lan moo la dal?
Ba nga bàyyi Dieynaba Tall dem di wuti appartement ànd ak Juma, ñoom ñaari ay xale lañu, ngeen bàyyi dañuy dem wuti appartement nekk ca ak jamono ji ni mu naqaree nii. Waxumal dara sax nag, loolu dama ko jël ber ko teg ko ne, waaye lu tax nga ni sa jabar du dem ci xew sama nijaay bi?
Bala ngaa dem ci sa xew sama nijaay bi, dama la bëgg a tontu ci leneen. Kon yëg nga ni Dieynaba Tall dem na?
Waaw.
Noo si taxawee?
Kon xanaa taxaw ci war a dem jëli ko, man maa ko jëli. Segam yow ñàkk nga fayda, ñàkk fayda goo xamante ni sa doom sax mënuloo ko dara. Yow lan ngay jëriñ ci biir kër gi? Yow lan ngay lappax lappaxe mel ni sabar sagar tayukaay? Yow jëriñoo dara ci biir kër gi. Ba nga jël sa doom ji bàyyi ko mu dem di wuti ay appartement pour lan? Du ma wax benn ndànk, yoo xam nga sama jikko yow.
Xam nga lu ma loo ma dimbalee?
Waaw.
Ginnaaw yow yëg nga ko ba yow nar ngaa gàddu coow li, jëlal alhamdulilah. Boo mën a wax ak Dieynaba Tall mu ñëwaat.
Dinaa ko jël.
Ñu ñëw, xam nga fu ma lu ma dépassé. Léegi Dieynaba Tall mag la, passé na fu ma koy décider. Xam nga lu ma mën? Yedd ak wax. Bu jëfee baax na, bu jëful ku ne sa avenir yaa koy defal.
Waaw, même bu ñu génnee ci loolu sax, ñun ñëpp gis nañu que yow vraiment vraiment yow doo sax kilifa. Waaw, yow moom sa biir kër googu moom saay man li nga def sax man ba tabax sa kër, takk say jabar, indi leen foofu. Te man li ma jaaxal mooy kenn xamul ban métier lay def. Ñu ci bëri yéen ñi seetaan waa ji, est-ce que depuis première saison ba léegi xam ngeen waa ji lu muy liggéey? Suñu génnee këram sax, bu ñu demee kër alkaali, digganteem ak xaritam alkaali, xam nañu alkaali que def am na business wala yooyu noonu, mi ngi liggéey wala am na entreprise. Mais ma ko jël lu muy liggéey. Li ma ci jaaxal, ni bi kenn xamul métier ba pare day dajale ay jabaram teg, xam nga, di incarner kilifa, te yow amuloo benn responsabilité sa vie. Man mosuma gis benn séquence ci série bi ñu ne Makhoudia fii lay jëlee lii, fii lay amee lii, fii lay yeew di xëy di dem di wuti. Mosuma ko gis. Mais lu ne nii rek muy taxaw taxawaayu kilifa quoi. Man aji lu mu ko bëggoon dama koy xeeb. Waaw, léegi ñu lire fii commentaire yi. Ñëw fii sama waa ji Ablaye Kane, welcome to the channel, ci abonné Choumi la bokk. Nee na Ablaye nee na famille yëpp am problème ci série bi, c'est vraiment étrange. Choumi ziar. Waaw, wax nga dëgg de, famille yëpp am problème ci biir série bi instant yi. Famille yëpp a yëngu quoi. Loolu nag li ma waxoon rek mooy ñëwaat, dafay defi nii ni que ñi ngi ci finale de série bi, sama xalaatu bopp. Waaw, ñu ñëw fii Daba Mbaye, mosoon naa ko gis ci page bi. Welcome back Daba Mbaye. Nee na salaam Choumi, question à part, selon toi Bété Bété léegi mu jeex wala? Waaw, mais man bee passé laa koy door a yëg ba ma ñëwee di def live. Yeah, ba ma ñëwee di def live bee passé, am na ku ñëw bind ma ci commentaire yi ne ma série Bété Bété xaw ma deux épisodes lañ wax ni moo ci des, mais je ne pense pas, parce que am na série bu bees daal bu ñuy waaj indi, série borom kër, le 14 bii nii lañ koy génne d'ici quelques jours quoi, d'ici quelques jours. Te man mosuma gis Even Prod fekkante ñaari série, lu ci bëri fekkante ñetti série bokk, lu ci bëri ñaari série rek la ñuy dawal. Waaw, mais nag série bi bu ñu ko jeexalee fii, man duma ci d'accord, parce que am na lu bari lu war a leer. Waaw, te sûrement bu fekkente ne deux épisodes moo des, ñàkkul ne tamit dinañ leeral séquence yi des quoi, yenn suspense yi avant ñuy jeexal série bi. Waaw, mais je pense bien que ni ñi ngi ci finalité série bi, sama xalaatu bopp, série bi day waaj a jeex. Waaw, ñu ñëw fii Biba nee na doy na waar de, weesu naa doy waar, weesu naa doy waar. Waa ji kenn xamul lan lay liggéey benn. Waaw, ñu ñëw fii Boy Daouda, Boy Daouda nee na Makhoudia extrait lay liggéey, mooy 200 200 ngay joxe. Waaw, maanaam boo demee Sénégal, gars yi nekk ci mairie yi, ñi nekk ci mairie di njuuj njaaj di lijjanti gars yi, boobu am na sax ñoo xamante ne ay quatre extrait la ñuy am, soo ñëwee fay leen dara ñu lijjanti ko. Ah, mun na am de, mun na am ci xarmat yooyu la nekk quoi. Mais mosuma xam lu muy liggéey ci série bi. Moom daal ci këram daal lay toog, yeewu toog, soxnaam ci dugg ci waañ bi togg. Xaw ma ndax soxna see joxe dépense, xaw ma moo koy joxe. Ba pare ñetti jabar la yoroon, ñett ñett ñëpp ko yor. You know what I'm saying? Kenn xamul waa ji ban métier la am. Waaw, kii Pa Modou Mbow nee na si yoonu si yoon si mbar mi la war a ne nekk ak Père Ndiaga Thiam. Ah non, moom kay ci biir mbaar mi kay la war a dem nekk ak Père Ndiaga Thiam. Li nga wax loolu mooy dëgg, dem liggéey ci biir mbaar mi, mais du guddi yi de, parce que guddi yi moom Père Ndiaga Thiam mënu koo digérer. Waaw, Ami Sarr nee na Fatim Thiam, elle voulait se venger de Daba Thiam parce que c'est la copine de son co-épouse. Maanaam Fatim Thiam dafa bëggoon venger wu ci Daba Thiam parce que Daba Thiam dafa xaritoo co-épouse mo. Waaw, loolu tam mën na nekk troisième femme bi quoi, troisième femme Makhoudia bi nga xamante ne dafa divorcé. Waaw, moom ak Daba Thiam ay xarit dëgg lañ quoi, loolu tamit mën na ne. Waaw, Boubacar Ba nee na Ndiaga est l'oncle de Fatima, grand-père de Mayel. Pourtant c'est possible que Fatim est la mère de Mayel.
Waaw, mën na nekk tamit, mais loolu lépp dina leer, loolu lépp dina leer. Je pense xam naa ne Evenprod duñu ay cuune. Bu fekkente ne loolu am na, sûrement dinañ ko leeral quoi. Loolu moom j'en suis sûr et certain.
Ginnaaw nag mën nga kaa indiwaat ci kër gi, amul problème. Nga ne deuxième bi lan la foo bëgg a dugg sama nijaay?
Ah.
Fatim Thiam bu taxawaatee fii ma wax ko ko. Fatim Thiam am na ngore di naan day dem si xew moom.
Par force day dem.
Mu wuti fa lan?
Du fa ay waay Samba.
Lan la fay wuti?
Lu mu fa dut wuti.
Mais boycott bi ma woote, Fatim Thiam ñoroon waroon a taxaw. Ak sama umpaañ fi mu jaar ak sama nijaay. Sama umpaañ ko jal moo koy jël, du ko jal beneen xale ñëw di ko jël, du ma ko seetaan.
Ma ne sa umpaañ moo ko jël, xale bi ñëw wàq ko jël Moo koy jël.
Du ko jël sama nijaay bu doon Projet la, sama umpaañ dafa xeex projet ba fii. Moo projet bi dañuy àgg. Mais xale du ma seetaan mu koy jël.
Waaw, yéen ñëpp gis ngeen li ma leen wax sànq moo feeñaat fii. Nee naa leen ñoom seen problème ci biir famille bi mooy par parloo la. Ku ci nekk da nga am foo féete quoi. Dafa am ñoo xamante ni ci tiimu Njaga Caam lañ féete, am ñoo xamante ne ci tiimu mère Khoudia Thiam lañ féete. Loolu mooy problème bi quoi. Mais du xeex boo xamante ne sax sooy xool ku ci nekk si ñoom bu génnee di xeex sa propre décision la. Mais da nga koy xeex parce que ba da nga bañ ki nga xamante ne da nga ko respecté mu mere la. Waaw, parce que daf ci am ñoo xamante ne dañuy bañ Père Ndiaga Thiam mere leen, am ñoo xamante ne seen relation Khoudia Thiam la ñuy jéem a conserver. Te man li ma jàpp sax mooy c'est un peu égoïste, parce que yéen a nga am ay doom yoo xam ne ay magum jëmm lañu, mësuñoo sëy, mësuñoo bëggante, mësuñoo dégg toi et moi. Yéen ngeen bëggante ba doon ay paa ak ay mère, ba pare ngeen ne égoïste di concentré wu ci loolu, alors que seen doom yée ngi fee di souffrir. Loolu laa mënul comprendre quoi, c'est un peu égoïste.
Gàllaaje ko jàpp.
Ko liggéey.
Wala tension mi yëg kii du sama nijaay. Kaay ma wax la dara.
Yéen a ngaa neex.
Kaay ma wax la dara.
Waxal ñëwal.
Xam nga sama nijaay moo ñu yar.
Waaw.
Xam naa ko bu baax.
Jikko ji ne ci ñun moo ko ci def.
Ma xam naa ko de.
Waa ñëwal.
Sama nijaay bant bu mu yëkkati rek xam naa fu mu koy doon. Yëg nga ne dafa ñëkk bëgg na see génn.
Du ci génn.
Sama nijaay ku jàppaat mbubb mi xëcc ko rek day ñëw.
Te nee na kër ga kenn du bouger mètre di ñëw ci takk gi.
Ma xujja nag bëggumaa yeb, daf maa yeb nag ba pare. Ma xujja nag moom mu ngi sama diggu bopp bi nag ferenkulaayu nag. Ah, ma xujja daal mooy moo may jëlal décision man. Ma xujja yow jëkkër la am ak yow, man sama jarbaat nga di doo jàmbur ci man. Bu weesoo li mu lay denc man am na sama jarbaatu lenk nga, sama jarbaat yoonu Yàlla nga.
Waaw, léegi dégg ngeen fii nee na ko sama jarbaat yoonu Yàlla ga. Waaw, léegi ku ne xam na ni jarbaat mënta jël nu mu tudd nijaay mënta jël jarbaatam bay am ak moom doom. Sincèrement seen commentaire bi léegi xaw na ma jaxase tuuti quoi, mais je ne pense pas que Sanex ak kii ñoo jur père, ñoo jur Mayel Thiam moom. Peut-être xëy na moom moo jur Mayel Thiam jël may ko Sanex. Mën na nekk, mën na am ni dafa am erreur de jeunesse bu mu defoon ci diggante bi jur Mayel Thiam moomu, xam nga jël ko dénk ko Sanex, Sanex xamel ko secret boobu, moo tax chaque fois ci moom lay far. Loolu tam mën na nekk. Te loolu tamit am na nu muy demee, da koo nëbb jëkkëram Maxuja, Maxuja mësul xam ni que Mayel Thiam kii mooy yaayam. Si c'est bien possible de série bi instant yi lu ne mën naa feeñ booy, parce que ñu ngi ci fin série bi, kawo yi fii moom kenn doo ko sóoraale. Yee, lu ne mën naa xew instant yi, lu ne mën naa xew. Yee, lu ne mën naa xew. Ñu lire fi quelques commentaires. Ah, Daouda nee na daam mës na ko laaj carte d'identité ak yooyu. Waaw, daam mooy maanaam booy bi ci kër gi quoi, mës na ko laaj carte d'identité. Mën na ne. Waaw, Emile Furtado nee na la maison appartient à son fils, peut-être que son fils qui gère. Waaw, maanaam Maxuja quoi. Wax nga dëgg de, doomam alkaale mu ndaw moom kër gi moo ko tabax. Waaw, peut-être xëy na doomam moom mooy def lépp ci kër gi, mooy joxe dépense, mais Maxuja loolu moo waral mu ne man du ma ut xëy, du ma dem fenn quoi, day toog rek muy dox.
Naa ko nijaay, waaye nee na ma fi mu nekk moom moo ëpp dogal ci yow, xaw ma man nan na ko expliquer. ndax nee na moom Sama borom kër.
Ah, moom moo ëpp dogal. Waaw.
Léegi nag nee na man bu ma ñëwee ci takk gi, xalaat naa dina ma génn kër ga de.
Dalaa mën a génn kër ga. Ma xujja dalaa mën a génn kër ga. Waa léegi na la génn kër ga, ma tabax fii ci kaw. Nga ñëw dëkk fii, ma tabax fii ci kaw.
Seeing our mom go
Sincèrement seen relation ñoom ñaar jaaxal na ma trop ah, ba fu ñuy mujjee man je pense que ni que ñoom ñaar am na ku ci xamal sa morom secret ndi ko jéem a téye, you know seen bañ secret bi génn ba fu ñuy mujjee, parce que yenn relation yi nag moom dëgg la mbokk sax cat na ko, mais man dama gën seen mbokk ñoom ñaar sûrement am na ku ci xamal sa morom dara quoi, ba fu ñuy mujj ñoom ñaar am na ku ci xamal sa morom benn secret, man loolu laa gëm.
Ma xujja lu mu yor maa ko ko pële, wala ma wutal ab terrain tabaxal la ko, mën naa ko te na ma moytu kat bu ma woo ci guerre.
Man sax nijaay damaa xamul li nga def lan moo ci am.
Waaw.
Yow dañ laa war a toppatoo. Man gis naa ne fi mu nekk nii sax yow da nga amul toppatoo.
Baax na.
Te maam Koddu mi ñu bëgg a bonal, moom dafa bonul, moom ci askan bi la bokk. De deux set na.
Waxal naa rek.
Ah waaw, moom set na ba pare, xale la, xale la. Xam nga bu ñëwee dina la mën a tànn.
Yooyu yëpp sax Bàyyi rek, bàyyil ba ma takk ko ci la ñuy comprendre.
jaaw di la toppatoo, waaw. Waaw.
Comprendre.
Xool xool Ami Mbaye mu ngi nekk ci kër gi di bajal. Di ko def lu ko neex.
Xam nga li gone yi naan les moutons pisser.
Waaw.
Les moutons pisser, tabaski viendra, bàyyi leen après la.
Waaw, sincèrement man nag, man Choumi maa ngi door a xalaat ni peut-être xëy na Père Ndiaga Thiam mi, you know what I'm saying, ñàkkul ne aussi durée yu mu seeg mère Khoudia Thiam yëpp dafa bëggoon tamit enjoy affaire bi, dafa bëggoon enjoy am jabaru xale. Mais am na nu muy demee aussi, dafa doon xaar pour opportunité bi taxaw ci kanamam pour mu profiter. Mais man sax xëy na loolu après lay deuxième la rek. Mais man li ma gëm mooy daf ko dafay tax dafa taxaw pour takk pour ne day venger wu. Man loolu rek laa fi gis quoi, honnêtement loolu laa fi gis. Léegi ñu lire fii commentaire yi. Waaw, Pa Modou Mbow nee na Codou war na gaaw ñëw de, parce que moom ñëwagut sax kër gi, ouais, ñëwagut sax kër gee ngi tàkk. Dëgg bu wér nga wax, Codou kay war naa gaaw ñëw moom.
Bàyyi leen ak man rek, dañoo xamul ni maa leen gën a wuyu. Gone yi bàyyi leen li leen di door a ngi ñëw.
Incha Allah, man moom defar naa lépp.
Waaw, léegi wax ma lu ci lu mu toll ma dugg jox la ko nga dem.
Xaalis bi daal di yaay bi ma ko xaymaa.
Bàyyi ma ñëw, xaaral xaaral.
Man damay demaale.
Waaw, léegi man li ma ci jaaxal mooy moom ba mu koy wax xaalis bi nu mu ba mu ko xayma li mu war a xew quoi, li mu war a xew ni mu toll. Ah, dafa mel ni xaalis bu bëri la de, parce que gis ngeen ni waa Even Pro dañ ko mute foofu, bëgguñu gars yi xamagu ko, xamagum ko quoi. Waaw, looloo ma jaaxal. Ah, on va voir, on verra, nañu xool rek fan la jëm, nañu xool rek fan la jëm. Léegi ñu ñëw fii commentaire mon ami. Mon ami nee na non, si dans la saison 1 Daba a fait allusion au fait que Fatim avait un enfant illégitime avant son mariage avec Makhoudia et Ndiaga Thiam moo ko suturaal. Je pense que c'est Maël Thiam aussi. Ok, yow yaa ngi révélé affaire bu grave. Kii day seetaan série bi, yow da ngay seetaan série bi. Man sûrement am na ay épisodes yu ma jot a rëcc, wala des fois tamit man su may chroniquer yéen a ma gën a xam, damay ñëw avancer quelques séquences. Mais li nga wax nii c'est bien possible. Ah, you know what I'm saying? Nee na soo demee ci saison 1 bi, nee na Daba Thiam a fait allusion au fait que Fatim avait un enfant illégitime avant son mariage avec Makhoudia. Maanaam moom ak Makhoudia avant ñuy sëy dañoo amoon doom quoi, hors mariage. Loolu la bëgg wax fii. Et Ndiaga Thiam moo ko suturaal, Ndiaga Thiam suturaal ko pour coow li bañ a génn. Je pense que Maël Thiam aussi, je pense que c'est Maël Thiam. Waaw, loolu mën na nekk loolu, parce que c'est vraiment étrange, depuis série bi commencé ba léegi mësuñoo xam kan mooy ay waajuru Maël Thiam. Te aussi kii relation mag Sanex, c'est vraiment étrange quoi. Sûrement am nañ fu ñu jaar ñoom ñaar.
Waaw, moo ngaa yàggul, xaaral ma lijjantil la loola.
Nañ dimbali sama nijaay.
Du fi am, sëy bi day am par force. Dañuy sëy, dañuy xew, dañuy ene été maa koy jënd, maa jënd lépp lu waay di sol. Xoolal, lépp lu waay di sol ci voile maa koy jënd man.
D'accord.
Laa ilaa Sanex ak anytime tey dëkk bi yëngu. Waaye léegi ñu avancé séquence bi fii, bëgg ma ñu yàgg fa, xaw naa fa yàgg tuuti. Léegi ñëw fii, il paraît que ba mu taxawee pour dem, ah, dafa dajeeg mère Khoudia Thiam. Mère Khoudia Thiam guddi yi ci guerre bu méttee métti la toll moom, bul sax sonn. Waaw, ni ko Sané waxee rek, dafay brailler ay pont di log ay lañset. Gis ngeen Sané ci biir kër gi sax léegi di ko xaw a ragalee xel.
Lañ la woo maa ngi def.
For traveling.
Ay, Sanex day rey nit man, god damn, Cheikh, il est trop fort man, ce gars.
Umpaañ Caam.
Fatim, bu ma ne Caam, Fatim seytaane nga, fumiste nga. Yow doo dugg foo xaj. Yow ndekete plan bii sa nijaay di lal yëpp, ndekete yaa ci ànd ak moom. Yaa ma bett te man nag sama xel mi sax nag lan moo ma jaxase man ba xaw ma ne yow la. Man looloo ma jaaxal parce que yow ci yooyu ngay dox, dangaa seytaane. Daba Caam li yàgg na ma ko wax, nee na ma meex sedd rey nga. Waate na bu doon sama sago nga génn ci man, génn ci sama sëy bi.
May wax nga naan danga koy yow gis nga bés boo fi duggee naan da ngay wàcce seize yow seet bés boo fi duggee naan danga koy wàcce yow dootoo ko defati li ngay baadoo la. Man dama laa ji loolu, man jiw ma la loolu. May ngay ngemb sa nijaay naka jekk ma xam ne am na ku ne ci ginnaawam.
Ki sama umpaañ.
Man la kay.
Umpaañ, kañ nga mel nii? Da ngaa changé nii. Ah umpaañ, xam nga ma la woon ak lii de.
Noo ma.
Ma bëggoon ngeen xool regardu mère bi, mère bi ma gis nii. Te xam nga lu ci bëri mi ngi wax nit ñi bàyyiwuñu ko xel quoi, looloo ci garaaw. Lu ci bëri mi ngi wax saa buy menacé nii nit ñi duñu bàyyi xel affaire, dañuy foog ni que mère bu sedd la, dafa mer rek dafa fiir. Mais yéen comprendre leen sax jigéen bu fiir li mu mën a def, surtout jigéen boo xamante ne saa yi dala muñul sa biir kër 30 et quelques années de mariage, xaw ma 40 ans de mariage. Li ci gën a garaaw mooy kër gi du Saneex rek moo ko moom de, ñoom ñaar ñoo takk seen digg liggéey ko ba tabax ko, di jënd fer, ciment, béton ba kër gi yéeg. Mës na ko wax Cheikhou, mës na ko wax Ndiaga Thiam. Waaw, léegi yéen ngeen foo ni mère boobu noonu yéen di ngeen xëy suba ne da ngeen koy takkal wujju, ngeen bëgg mu yomb noonu quoi. Mais kooku mën na pare sax rey leen ngeen dee. Te man ba fu muy mujjee gis ngeen menaces yi muy def Père Ndiaga Thiam nii, ñu ngi koy xeeb. Billaahi bu rayee Père Ndiaga Thiam série bi bu leen bett yéen. Te dégg ngeen léegi li mu ko wax, nee na ko bis boo juumee ba jour xew bi yow nga ñëw naan nanga fiy wàcc seet. Kii amul lu mu capable def, je vous jure. Guddi yi ñu toll saay amul benn jigéen booy def loolu mooy muy bàyyi mu jàll. Waa léegi ñoo fii li commentaire yi nee na Pa Modou Ba nee na allez Père Ndiaga Thiam ñaareel par force. Waaw, yow moom gis naa ne Père Ndiaga Thiam nga àndal quoi, mais man ànduma ak moom parce que vraiment këram gi su yëngoo moom moo ko yëng. Waaw, Père Ndiaga Thiam dafa xaw a égoïste. Su fekkonte ne sax li muy wax nii nanguloon na ko ay sëtam, su fekkonte ne accepté na sëyu nu mu tërati kii di alkaali ak biige laa d'accord naa. Su fekkonte ne Juma Thiam pare na pour may ko Kheucha, d'accord naa, mais dafa xaw a égoïste. Mënoo xañ say jarbaat xaw ma say sët seen bànneex ba pare ñëw ne yow da ngay bànneexu. Moo tax loolu d'accord ma ci quoi honnêtement, mais am nga droit nag pour ànd ak moom ah bro. Waaw, léegi ñëw fii Kouma Marème Gueye, daa mel ni maa lay door a gis ci page bi. Nee na salut frère, léegi say analyse rek laay déglu. Merci, merci, welcome to the channel, tu es la bienvenue. Léegi ci famille team ci Choumi family nga bokk. Welcome to the channel Kumba. Waaw, ñu ñëw fii bi baa nee na Fatim Thiam ay millions la laaj nijaay bi. Waaw, mën na nekk de, bu dee ay millions la ko laaj de kon de dañuy xew de. Su dee ay millions la laaj pour xew rek, yéey xew bu rëy, xew bu rëy la nar a def. Waaw, léegi ñu ñëw fii Fat Bintou Diaw, je pense que ni Fatim Thiam moo jur Mayel. Si, parce que sànq commentaire boobu noonu confirmé na quoi, bu fekkente ne loolu am na comme moom moo ko jur. Waaw, parce que nee na moom ak Makhoudia ba avant ñuy sëy, you know what I'm saying, dañoo juróon Mayel Thiam quoi, te boobu nekkuñu woon ci biir buum. Waaw, mu jël ko nag Saneex suturaal ko, mu jël ko jox ko maamam. Waaw, mën na nekk, mosuma ko bàyyi xel sax quoi loolu. Waaw, ñu ñëw fii Emily Furtado nee na en tout cas la maman de Kheucha ressemble à Dieynaba Tall. Absolument, absolument, loolu normalement sax dañ ko war a leeral avant série bi di jeex. Yeah, parce que photo boobu noonu ñu wane woon, photo yaay Kheucha boobu niroo na ak Dieynaba Tall trop. Loolu tam suspense la, ni ñu koy xaar. Waaw, pour waa Even Prod bàyyi ko xel buñ sàcc film bi. Waaw, ñu ñëw fii moo na fi ziar daal, gis naa see emoji. Waaw, Bassa Coulibaly, Bassa Coulibaly nee na lii la tubaab naan se méfier de l'eau qui dort, ndekete maam pànk la, maam bu jigéen nag këlse la. Non, këlse la saa ne wax na ko mooy jour bi mu koy wax ni muy mooyalee gémmiñam gi. Këlse bu mag la, këlse la de, yeey këlse la, jikkoom dëgg ngi door a génn nag. Waaw, jikkoom ngi door a génn. Ami Sale nuyu naa la.
Umpaañ, yow man dama la xamewul ak lii di man lan laa fi wax? Dama fay def dara lu aay. Sama njijaay di takk jabar, jël yëpp teg sama loxo, may jeex baatam lenxe nga yar ma ci biir kër gi. Man dama yaakaar loolu danga ciy kontaan.
Loolu la waroon na tax a gore nag ba nga bañ a ànd ak moom ci caprice am yi muy def, di koy jaam rek nga fi def, waaye du jàll nag.
Waaw, mais man damaa deful dara di man dama foogoon ne rek loolu yow danga ciy bég billaahi, ndax yow kat ñu takkal la wujj loolu du dara. Ñun xale yu ndaw yi sa takkal nañu wujj defuñu dara. Boo defee nii man danga may.
Waaye yow waxoo fi tous, yow mosoo bëgg wujje. Yow li ngay dund sa biir kër googu, ku ne gis na li ngay dund ak Ami Mbaye chaque jour comme Iran Irak. Yow mosoo bëgg a wujje moom. Waaw, da nga fiir ba pare, yéen da ngeen di wujjante seen biir. Fii la fi takk troisième femme sa jëkkër ma xujja ba muy takk troisième femme, soxnaam soosu divorcé ko. Gis nga ni fii nga fi taxaw fii di fi wax say waxi dof. Waaw, jël ma xujja teg ko pression. Tout récemment ba fi Ami Mbaye ëmbee, La ñun ñëpp gis nañ li nga def, da nga génn naan Maxuja na la ëmbal. Kon yow moom bu fekkente ne da ngay taxaw tey di conseiller naan ay wujj dara nekku ci, loolu moom waxul am, parce que yow mosoo bëgg wujje. Wax di dëgg quoi, mosoo ko bëgg, mosoo bëgg wujje. Ah, ñu lire fii quelques commentaires. Waaw, Boubacar Ba nee na ndekete maam tarkindaa la. Non non, kii kay maam bu jigéen, maam bu jigéen. Non mooy li nga ko def nag dafa grave. Ah, 40 ans de mariage nga xëy suba rek, parce que Daba Thiam muy seen doom, Daba Thiam am dépassé na quarantaine, plus de 40 ans de mariage. Yéen ñaar ngeen tàmbalee ci zéro, amoo woon mbaaru tëgg, amoo woon dara, mu takk ndigam di liggéey, jël alalam def ko, nga tabax mbaar, tabax kër, dem ba am ay millions, nga xëy suba tam bëgg koo déjjati noonu, kooku dala ay rey. Non, elle va te tuer man. Saa neex bu deewul ci film bi dina ma jaaxal de. Nee na code mooy neexal kër gi parce que mooy changé maa ni Père Ndiaga Thiam. Non, est-ce que sax dina am temps pour neexal kër gi? Parce que diggante bi li ma fi déggagum nii dafa mel ni série bi ci jeex la jëm. Waaw, ñu ñëw fi Emily Furtado. Waaw, Emily nee na en tout cas elle est capable de lii dafa mati maam bu jigéen mérité, il a son âge, méfiez-vous d'elle, elle peut tuer, attention. Si, absolument, émission la booy jigéen bu meree mën na lu ne. Gars yi nag fii la ñuy toog nag di xalaat naan du ma sa ne, du ma sa ne, ba mu xëy suba rey Père Ndiaga Thiam. Waaw, El fekki daa mel ni maa lay door a gis ci page bi. Nee na yéen a ngi imaginer ñaareel bi nekk Soxna Batoor. Soxna Batoor, waaw, Soxna Batoor kii, ah, te mu nekk ci famille sénégalaise quoi, su ma juumul. Waaw, bu nekkee kooku tamit, I don't know, parce que ba léegi leer gu ñu ban acteur lay doon quoi, on ne sait pas pour le moment. Mais Even Prod moom, li ma leen wax rek, bu ñuy tànn acteur wala actrice, waaw, duñ tànn como moom, loolu xam naa ko. Waaw, Basa Coulibaly te maam day cek musóor bi wengal gémmiñ gi. Maamu jigéen kay guddi yi lépp lay def booy.
Xamal yow sa bopp, mais bu ma jéem a xam yow bu ñu la takkalee wujju defoo dara, man loolu sama yoon nekku ci. Man sama paa bii moom laay lijjanti, lijjantiwuma sa sëy. Yow yaa ngi may dégg, la nekk sa kër nga waroon a lijjanti, mais pas lu nekk fii. Te li ngay def yëpp dinaa ko wax ma Xujja, dégg nga ma egg sax.
Xoolal nag Xujja Caam nag, yaa ngi commencé nag di ma.
Xujja Caam.
Waaw, Xujja Caam, ndax moom nga yeyoo. Yow lan la, lan ngay tëb di dal di jaay bandi? Danga maa gën a bandi.
Ah, yow yaa wax lii.
Gënoo maa bandi. Xam nga lu ma lay xamal, ngay wéngal musóor. Boo bandee tey la da ngay soog a door. Man ñëpp xam nañ ne bandi kalpe laa, yàgg naa ci. Man moom soog a jaaxalu
Doom sa jikko nga bëgg a masqué nag, toroxal biñ la toroxal fii. Ak bedd biñ la boddi, biñ la boddi comme xaj. Moom nga bëgg a muur masqué.
Wuyu woo.
Yaa ngi may dégg.
Man mi may gàse.
Man doom du ma sa morom. Man doom du ma sa morom. Yow ak koo yaakaar yëpp nag, man du ma sa morom.
Yow laa sedd.
Lijjantil ma rek, man sama dara àndu rek wax defa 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 kay caam nga nuyu mag waa kër ga.
Nañ ko dégg.
Kay caam.
Xoolal li ma la wax laa lay waxaat nga dégg ko. Fii chez moi kenn du fi dugg, te bés boo fi duggee naan fi dugg da nga fi indi seet, dinaa la def lu bon, dinaa la dóor ba nga dee. Sama waxi démb mooy sama waxu tey. Yow nag yaa war a ràcc, yow yaa war a tëdd ràcc. Sa yeel yi laay lay soodeel, doo am tànk yooyu dem.
Sincèrement, lii laa leen di wax rek, lii laa wax ngir Yàlla, xoolee Père Ndiaga Thiam rek, xoolee Père Ndiaga Thiam. Non, ba fu ñuy mujjee di waat tamit, mais ma Xuja tamit nu mu tuddati, Père Xuja Thiam, bul tudd tamit yeelu père bi tamit, bul tudd yeelu père bi. Waaw, man moom xam naa ne xoola ba fu ñuy mujjee kii bu rayee kii bu mu bett kenn ci film bi, parce que sincèrement Père Ndiaga Thiam dafa wowle, dafa dëgër bopp, dafa dëgër bopp. You know, seen père bi dafa taxaw ne moom du dellu ginnaaw, te situation bu doy waar lay dund guddi yi. Mi ngi ci situation bu critique. Père bi famille am bu tasee buñ ko reyee yoonam nekku ci, moom risque bi la bëgg jël. Waaw, Choumi TV di leen ko rappeler sama gars yi, bësal leen ma bouton j'aime bi. Waaw, bouton j'aime boobu noonu am na solo de sama gars yi, aimé leen ma live bi rek s'il vous plaît, ñu waxtaanee ko. Waaw, ñu xool fii sama jigéen Astou Kara. Astou Kara nee na Choumi tardé naa mais ñëw naa mon ami. Ay Astou, kontaan naa ci yow tey moom tardé nga quoi, mais kontaan naa comme que teew nga. Waaw, sama waaj Alien Left tamit, moom tamit day tardé rek temps yi quoi, xam nu mu demee noonu. Alien nee na in the building, nuyu naa la borom kale. Su ma jumul yow sànq duggoon nga sax, ah non, mais nuyu naa la mon frère, nuyu naa la. Waaw, Bassa Coulibaly ñëw fii kal commentaire bi fii. Bassa Coulibaly nee na Choumi doo ko laaj ana kol bi, musóor yi lay aj ba si kaw. Waaw, parce que gis nañu série bi yëpp, début série bi ci première saison bi ba tey dafay muuru kolam, toog yor kurusam, jàpp ñaamburam.
Mais léegi mère bi jël na sa col bi sànni na ko fee. Léegi mère bi day musóoru wengal. Léegi mère bi day musóoru wengal sànni ko fële. Waa léegi ñëw fii. Amour moom nee na Père Ndiaga estay yii kenn du ko yaaxal. Non, moom kay Père Ndiaga kay instant yi kenn du ko yàqal, kenn du ko yàqal de, wax nga dëgg de. Mais nag mi ngi ci risque, mi ngi ci risque bu garaaw, mi ngi risque dundam quoi. Ndiaga Thiam nee na il fait chaud. Biba nee na Khoudia est bien déterminé, bu amul mort dina am blessé. Non, moom kay fa la jëm, fa la jëm de. Bu demee ba tudd ay yeelam moom naan dama koy asit. Illa ande lii jigéen bu ma ko wax de dinaa tiit, kër gi du ma fi fanaan de. Loolu man de kër gi du ma fi fanaan. Séquence bi dama ree ba séquence bi dafa neex, séquence bi dafa neex man. Ay, that's funny man, that's funny. Di tudd ay yeelu jàmbur moom dafa ëpp nag. Waaw, ana mag ak takk jabar foofu moom d'accord ma quoi. Mas naa ko wax ne mag nit la. You know what I'm saying? Pourquoi sénégalais yi bëgg stigmatiser mag ñi ne mag warul am jabaru xale? Loolu ci dara. Mag mën na doon mag ba pare mënal xale yi dëgër këj. Mës naa ko wax ne ñii xale yi nga xamante ne ñi ngi Sénégal, ñu ci bëri si ñoom fooye nañ seen bopp bu yàgg, yàqu nañ bu yàgg. Moo tax léegi mariage jeune boo fi gis du durer sax 3 mois tas. Ñu koy jiiñ naan xale bee mënta dem, waa xale bu góor gi moo dëgërul. Waaw, loolu kese li mu yor moo dëgërul. Mais mag yi mën nañ doon mag ba pare am expérience, xeere wow koŋ, am hygiène de vie bu baax. Kon man góomay affaire de mag ak xale quoi ci mariage. Ah, kon li nga waroon wax léegi quoi, il fait chaud.
Borom kër le
Waa léegi sama gars yi, ñu avancé séquence bi fii. Il paraît que dañuy ñëw rek pour wax sénégalais yi série bu bees bi quoi. Waaw, borom kër bi waaye ñëw 14 juillet suma juumul. Mais ñu avancé séquence bi fii rek, ñëw fii. Ñëw fii Père Fodé ak Papa yi Sacha. Mais pas sax ñu bëri si ñu ngi ko doon waxtaanee ci commentaire yi. Nekk, you know what I'm saying, yéen a ma gën a xam doomam Sacha, gis ngeen ni ñu ko def ci këram te moom mi ngi porte plainte Paco. Waa léegi nag dañu xool fan lay mujjee rek. Ñun ñëpp xam nañ ñi mu def mais Daaro daf ko humilier. Léegi yow soo bëggee ñu retirer plainte bi, da ngay retirer plainte bële rek. Loolu laa fi gis, compliqué wul.
Ouais, la famille?
Bon, ça va, hein? Tout le monde se porte bien.
Ah, alhamdoulilah.
Sinon, gëj nañu déggante, gëj nañu gisante aussi.
Ouais, ça fait longtemps.
Et la famille, ñëpp a ngi jàmm?
Ouais, tout le monde se porte bien.
Alhamdoulilah, alhamdoulilah.
Ouais,
Tu as bonne mine d'ailleurs.
Ah, on essaie de faire, hein. On essaie de faire aller. On essaie de faire aller, quoi.
Bu doon sama sago ma woo la ci yeneen circonstances.
Ouais, c'est vraiment triste qu'on puisse rencontrer avec nos relations là, qu'on puisse se revoir dans de telles circonstances, quoi.
Voilà, mais telle est la volonté divine, donc on l'accepte.
Ouais, mais bon, tu sais, ma fille aussi, elle a perdu son funéraire, quoi. Voilà.
Ah, ok, kon gis ngeen ni Sacha mu mujj na perte doomam quoi, dafa avorté ci buux buñ ko buux ci biir kër googu noonu. Waaw, gis ngeen ni Oumy Mbaye ak Ami Mbaye ñoo ko sotsotoo buux ko mu daanu, perte na doomam. Waaw, léegi nag nañu xool situation bi moo gën a garaaw situation Paco. Situation bii nii moo gën a garaaw Paco mi nga jël ne ko ràpp ci kaso bi, parce que Paco dóore rek la def, te ki mu dóor ba tey rey ko. Yow say ñaari doom dañoo dóore, dañoo reyee.
Deuxième fois, c'est difficile.
Bokar, tu es mon ami. En tout cas, je voudrais que ñu waxtaan, xool ni ñuy trouver une solution. Rafetal mbir mi moo gën daal, moo gën.
Solution de quoi?
Non, pour ñu trouver une solution par rapport ak situation bi, parce que tu sais, le problème est là, donc devant nous, waaw, devant nous, donc nañ ko waxtaanee.
Mais Gara, il faut dire d'abord c'est quoi le problème.
Mais le problème, c'est quoi? Le problème, c'est entre ta fille et mes deux filles. Parce que il se trouve que ta fille a porté plainte à mes deux filles. Porté na leen plainte. Te plainte boobu mën nañu jural ay musiba. N'est-ce pas? Te loolu aussi li tax mu am, c'est parce que tout simplement il y a un antécédent.
Man père bi damay xalaat est-ce que am na xel sax yow. Sincèrement, père, t'es pas intelligent ah. Su dee Yàlla dëgg la bëgg, yow bërki démb rek la fi sa propre sœur bi nga bokkal ndey ak baay. Ñun ñëpp xam na ni yow ak Bokar mi bokkoo leen dara, bokkoo leen dara, ay xamante ngeen rek Europe. Mais Daaro mi nga xamante ne nag sa sœur la, Yéen a bokk papa, yéen a bokk yaay. Digganteem doomam ak say doom am problème, mu ñëw sa kër nga refuser ko ko. Waaw, ba pare nag tey xanaa tey nga mën a toog di fàttaliku di wax ay affaire ay xalaat ne problème bi day garaaw. Mais vraiment man film bi dafa bëri ñu égoïste quoi. Vraiment film bii nii man dama foogoon ni Père Ndiaga Thiam dafa égoïste, mais ñu égoïste bëri nañ de. Yeah, égoïste bëri nañ trop. Ma lire fii quelques commentaires fii rek. Waaw, ma ñëw fii parce que Coulibaly nee na sa yeelu sew yi la lay soodeel, doo am tànk yooyu demee. Xaw ma yaa ngi may dégg wala déggoo ma, sa bët yu rukki mel ni bëtu dëññ. Andi mag ak takk jabar. Ay maam bu jigéen fiir na nag. Non, moom kay da koo xas, moom xas na ko de, xas na ko ba mu ràpp. Waaw, ñëw fii Kumba Maram Gueye nee na maam bu jigéen neewoon na ko soo takkee da ngay weer sa bopp rek. Waaw, weer sa bopp noonu nag man moo man ñun ñëpp xam nañ fan lay waxee quoi. Waaw, parce que comme que xale bi soxnaam si xale lay doon, te ku ne xam na ni moom xale moom il faut nga dëgër pour mënal ko. Te bëgg wax foofu rek ne ko sa yow sa doole jeex na, li nga yoroon yëpp jël naa ko. Waaw, Émile Fouta nee na belle analyse, merci, merci Émilie, merci, kontaan naa. Waaw, Bassa Coulibaly nee na plainte contre plainte rek, nga retiré ma retiré, amul négocier, c'est tout. Si plainte contre plainte la, te moom sax plainte bi sax moo gën a sérieux beneen bi. Bii dafa ànd ak bakken, dafa rey nit. Waaw, plainte bee reyul kenn. Waaw, ñëw fii père bi kay daa xaw a égoïste. Non, xawul égoïste, dafa égoïste moom Njaga Caaba yam. Waaw, ñëw fii père Fodé, gis nga doom nu mu neexee moo tax ngay négocier. Si mais Daara wax na ko ko première fois ba nga koy àq si biir kër gi, wax na ko, nee na ko yow yaa ngi am ñaar ak beneen buy waaj a ñëw. Waaye léegi ñun ñëpp xam nañ beneen buy waaj a ñëw boobu noonu mooy Ibu. Ñun ñëpp ñu gis ni mais Daaro benn doom bu góor la am ci yaayam, muy Paco, mooy taaw mooy caat. Nga jël benn laskri doomu jàmbur humilier ko, ne ko ràpp ci kaso bi, yow nga am ñaar ak beneen buy waaj a ñëw. Waaye léegi tey nag nga toog di door a xalaat ni ndeke doom dafa neex ci xol. Yaa amul sens. Waaw, ku ma Maram Gueye nee na Père Fodé àddunaa ngi nii, àddunaa ngi nii ak bu tàgg.
L'ont tapé.
Waaw, d'accord.
On tape pas les gens comme ça.
Ok Bokar, d'accord, tout ça je sais, tout ça je sais, mais gis nga àddina bi, loo fi gis dañ ko war a waxtaane. Parce que affaire bi buñ ko seetaanee bàyyi ba mu dem ci digg ci loxo police, dinañ ci bëgg a génn mu tëñu te mën na yàq suñu relation. Donc bu doon sama sago vraiment, ah, plainte bi daal vraiment mu retiré ko, ñu waxtaan ci àllam yàlla balaa muy nekk ci loxo police mu daal di yàq suñu diggante.
Non, tu sais, le diggante ne va pas yàqu, hein. Mais le problème, c'est que c'est pas moi qui ai fait la plainte. C'est ma fille. C'est elle qu'on a tapé, c'est elle qui a biré, c'est elle qui a avorté, c'est elle qui a reçu les coups.
Waaw, sincèrement, te man sax man dama gis ni sincèrement problème nar na am. Li tax ma ne problème nar na am, parce que bu ñu naree retirer loo Sacha plainte boobu du ko def. Man Choumi, j'en suis sûr que ni papaam ji sax su taxawee pour ñaan ko pour mu retirer plainte boobu day bañ. Sama xalaatu bopp, xamaguma nag luy xew, mais dama xalaat ni que problème bu nar a sérieux la nar a doon. Parce que ñun ñëpp xam nañ antécédents yi fi am diggante Oumy Mbaye ak Paco, ñëpp xam nañ loolu. Te Sacha ku ne xam nañ dafa bëgg Paco. Léegi guddi yi ñu toll moom, saawaay bu plainte bi taxawee, yow na la wóor ni dina venger wu, parce que tolloon na fi ay guddi yoo xamante ne Oumy Mbaye doo doon courtiser Paco ba jëlee ci ëmb. Waaw, ba pare gis ngeen li xew, gis ngeen li xew ci niñ def Paco, dañ ko tëj ci kaso ba pare bëgguñu retirer plainte, bëgguñu def dara. Waaw, je ne pense pas que ni même papam ji bu ko ñaanee dina bàyyi quoi. Gëwma ko, gëwma ko quoi. Waaw, ñu ñëw fii Bassa Coulibaly nee na libéré Paco rek, sinon Oumy Mbaye fekk ko kaso. Non, moom kay munoo tëj doomu jàmbur ba pare ne yow say doom kenn du leen tëj, te say doom crime bi ñu def moo gën a grave say doom, yow doomu kay crime bu mu def. You know what I'm saying? Mën naa d'accord nag ñaari situation yëpp booy xool kenn waru ci yoon àkk ci sa morom, parce que première fois bi ñoom ñaar Ami Mbaye ak Oumy Mbaye ñoo fekki mère Daaro këram, kon loolu violation de domicile la. Deuxième bi aussi Sacha moo leen fekk seen kër. Mun naa ne ñaar yëpp violation la, mais bii moo gën a sérieux. Waaw, parce que bii dañoo rey, dañoo faat bakkan quoi. You know what I'm saying? Pa Modou Mbow nee na père Boubacar daa am fayda, daa am fulla kay, ku am fulla la ci boppam, te aussi dafa bëgg le petit tambour tamit de.
Yeah, dafa estimer Paco quoi, le petit tambour. Du bàyyi noonu mu yomb quoi.
Grand, c'est à elle.
Ami, di nga ma baal de. Xam nga nag da dul teggin, surtout borom jëkkër nga génne ko heure bi ci waxtu wi, surtout nag ci mbedd mi nga war a waxtaan ak moom. Maa ngi ciy jégalu bu baax a baax a baax.
Non Ibou, t'inquiète.
Léegi séquence bi sûrement dama koy avancer parce que yéen ñëpp xam ngeen lan la ñuy waxtaanee fii ñoom ñaar. You know what I'm saying? Il paraît dafa ñëw pour conseiller ko. Nañ déglu conseil sax parce que conseil bi mu koy jox nii man mës naa koo joxe ci page bi. Waaw, nañu déglu fii rek ba xam fii.
Papa wax na ma lépp, il m'a tout raconté, il m'a donné tous les détails, même l'histoire de la carte d'identité wax na ma ko. Te en plus histoire bi Ibou li muy yàq mi ngi bëgg bëri. Histoire bi jotale na ma ak sama bàjjan te man moom rek laa xamoon. Man je suis très famille, bëgguma di yàq sama famille.
Ah oui.
Am naa si problème ak Paco, Paco dóor na ma si. Plainte nañ ko. Sa compagne ki mu fiancé woon, je sais pas ki mu doon génnal, ñëw na kër ga, indi na fa boucan, Oumy Mbaye ba max na ko, perdre na si doomam. Ça devient très pesant man tamit pour man. Et je me dis que le mieux serait qu'on en reste là parce que sa yaay wax na.
D'accord. Je suis très sensible ci li nga wax nii, très sensible. Mais je vais te dire, man rey rek dañ ma deful kër ga man tamitam. Tu peux pas imaginer sama yaay ak Idji, ils ont failli m'écraser. Pire encore, dugal nañ ci sax xëca sama daw.
Waaw, mi ngi noonu, situation bu métti nag lay dund guddi yi. Mais ñu xool rek, ñu déglu conseil bi quoi. Waaw, parce que il paraît conseil bi mu koy jox nii sax man mosoon naa ñëw joxe ko ci biir page bi.
Ñu mën koo dindi tegee ko de côté. Je pense que le mieux serait qu'on fasse un test ADN.
Voilà. Voilà, moo boobu laa bëggoon mu génne sa génn.
Mi ngi noonu, yéen ñi may seetaan xam ngeen mës naa ko wax quoi. Mës naa ko wax, mais maire bu mooy jour bu Fodé demee ci kër maire Issa Ndiaye, waaw, pour di jéem a prouver ni que kii doomam la. Jour boobu noonu wax naa ko pourquoi affaire bi war a yàgg, war a compliqué nii quoi. Na jël doomam yóbbu ko dem def test ADN. Test ADN moom boo ko defee moom saay mënta rëcc. Ay saa bu defee test ADN par force dina xam ndax moo ko jur wala jur ko. Waaye ñëw di la indil carte d'identité, Sénégal am ñu fa nekk am ñeenti carte d'identité, ñaari passeport, loolu day dara. Waaw, yow Sénégal rek, Sénégal boo la kenn wan carte d'identité ba nga gëm ni at yooyu la am wala noonu la tudd sax. Yeah, Sénégal am na ñu fa nekk am quatre carte d'identité, deux passeports yu bokkul. Ñun ñëpp xam nañ yoon bi nu muy demee. Kon maire bi nag beneen preuve lañ doon xaar ci moom. Mais maire bi ma gis tamit bëggul xaawi suturaam. Léegi moom bu fekkente ne bëgg nañ ci xam dara, na dem def test ADN, yóbbu Fodé Mbaye hôpital, ñu dem jël seen ay affaire xool ko. Su dee doomam la, résultat yi dina ko leeral. Loolu kese la, amul leen.
Pas ci man, donc tu me comprends parfaitement. Il y a que ça qui nous reste à faire.
Elle peut le faire à condition, parce qu'elle m'a dit une condition.
Ah, elle t'a dit une condition?
Ouais, que tes filles là retirent aussi leur plainte contre le petit tambour.
La plainte contre Pape Seck?
Exactement. Tu sais, ma fille, elle est folle amoureuse de ton neveu là. Elle a failli même se suicider une fois à cause de lui. Donc, c'est l'amour des
Waaw, mi ngi noonu, ñoom ñëpp xamoon nañ foofu lay mujjee rek, parce que yow li nga bëgg dafa yomb trop. You know what I'm saying? Mënoo jël doomu jàmm ne ko ràpp ci kaso bi ba pare bañ say doom dugg. Léegi moom amatoo choix quoi, par force, par force plainte boobu bu génnul, yow say doom fu ñu jëm sax moo gën a garaaw. Waaw, léegi ñu lire quelques commentaires fii quoi. Fat Bintou Diaw nee na Fodé Mbaye xamul boppam nag, lii dina ko jàngal lu bëri. Non, moom kay mi ngi noonu, parce que bee passé dafa ñëw di incarner affaire arrogance. Film yi affaire arrogance la ñëw di incarner. Yow ñu ñëw di la ñaan si, waaw, ki lay ñaan si xooloo sax yéen ñaar lu ngeen bokk. Loolu ma ci jaaxal. Après tey nag nga bëgg nooyal baat quoi. Waaw, Pa Modou moom nee na Chacha bu Ami Mbaye retiré plainte, bu Ami Mbaye retiré plainte Paco bi rek dina bàyyi bosam. Waaw, mën na bàyyi, mën na bañ a bàyyi, mais tamit mën na ñëpp bañ a bàyyi quoi. Mën na wax papaam ne ko du ma ko retiré. Déjà lu ne mën naa xew ci série bi. Waaw, Pape Malick Niang nee na Jumi si loo nekk, ziar naa la, amal jàmm. Pape Malick, ziar naa la, abonné Jumi la, da ngaa yéex a ñëw bro, mais ziar naa la. Waaw, ñëw fii Bassa Coulibaly, mais kii lan moo tax xelam demul woon si test ADN bi avant muy accuser bàjjen bi? Waaw, si mi ngi noonu, mi ngi noonu. Man loolu laa mës a wax quoi, ne pourquoi mënuñu dem rek def test bi benn yoon mu jeex. Test bi bu ñu ko defee day daf koy leeral quoi. Mais nekk tamit di gën a guddal affaire, mais tamit série la. Xam nga ki bind série bi moom moo xam li tax mu bindee ko noonu quoi. Séquence bu nekk am na lu waral mu am ci biir série bi.
Mais ñun analyser rek la ñu mën, mais man waxoon naa ko bu yàgg ne test ADN bu ñu ko defoon léegi affaire bi leer. Waaw, léegi sama gars yi, ñu avancé séquence bi fii. Waaw, ñaari séquence dama koy avancé parce que xam nañ fii lu ñuy waxtaanee. Léegi ñu ñëw fii déglu fii kii di Daba Thiam ak nu mu tuddati, Daba Thiam ak Fatim Thiam. Waaw, Fatim Thiam mënu koo bëgg parce que sànq am na sax koo commenté parce que Daba Thiam dafa xaritoog ex femme Makhoudia. Waaw.
Thiam, Fatim Thiam, yow mën naa xam yow lan nga bañee sama yaay ak lan nga ñu bañee?
Bañ leen bañ sa yaay.
Waaw. Fatim Thiam, yow danga ñoo bañ te danga ñoo mës a bañ. Yow mënuñoo wax a wax a wax a wax ba boole asamaan ak suba tax nga bëgg ñu, dangay maslaa rek. Ndax gis nga am na loo xamante ne nii ki ko dëkk ak yow di ko def 24 heures sur 24, kooku bëggeel mënul am sa digganteeg moom. Sama yaay nga bañ nag, waaye di nga xam ne bañ nga ko riis, bañ nga faaris, bañ nga noobul, bañ nga sëykat, bañ nga koo xam ba mu toogee ba tey jugul zéro faute sama yaay ginnaawam bantang. Fatim Thiam, yow yaa engagé, yow jël say engagement ci sama papa, yow ne yow yaay dox jabaram, yaay xew-xew mi, yaay nas, yaay nocci. Loolu rek nga mën def, mënoo def lu dul leneen nag. Ndax nag comme sa sànqal nga am suturaam, ndax sama papa daa mënal nag. Waaye sama papa bu la mënalee grâce à sama yaay, bu la lekkee alam da koy gërëmee coy. Bala nga gërëm kataali nga gërëm ka taxani woon, te xam ne lépp sama yaay la. Sama papa lu mu mën gannaaw Yàlla sama yaay. Fatim Thiam yaa bon. Fatim Thiam yaa yées.
Waaw, sincèrement nag li mu wax nii mun naa ni kenn mënu ko weddi parce que mère boobu moom loolu ko mës a waxal yaayam, mère Khoudia Thiam, mun naa ni loo ko doomu aadama mënti waxal jigéen bu baax la, lu ko nit mënti waxal jigéen bu yiw la, jigéen bu sell la. Mais li muy dund noonu amul benn jigéen boo koy def te du réagir, c'est impossible, mënta nekk, mënta nekk. Loolu jigéen boo ko teg ci kawam day réagir, mais jigéen gënu ko de. Li mu wax ni ci yaayam loolu la, parce que jigéen boo xamante ne mosoo fay, mosoo ñaan baat, mosoo sax wax sa jëkkër wax ju dëgër, 40 atu mariage, 40 ans de mariage, mosoo koo moy. Lu mu ne lii rek, bu ne weex na nga ni tàll, bu ne ñuul nga ni kukk, déggal ko, toogal nga toog, demal nga dem, ba pare di ko accepter ay caprice am. Sincèrement kooku saa waay kooku mën ko yombul de. Waaw, kooku mën ko yombul. Waaye ñu ñëw fii, Kumba Maram Gueye nee na très bien Père Boubacar rek moo am fulla, doom gënul doom. Dëgg la kay, dëgg la. Làq doom dóor doom, loolu fan la am? Duma ko nangu. Waaw, léegi ñu ñëw fii Pa Modou Mbow. Pa Modou Mbow nee na su muy test DNA bu dëgg si kër gi, si kër yi, billaahi kër yi yëpp tas nañ. Muñ te ngénte te noppi, Yàlla baax na. Yow xam naa ne yow, yow Pa Modou Mbow fu ñu mujjee yow dama yow moom dama lay bloqué quoi. Ni nga fi saa commentaire daf may rey démb nii la def dajji ma quoi. Nee na suivi test DNA, nee na test ADN bu duggee si kër yi, billaay kër yi yëpp tas nañ. Muñ te ngénte te noppi, Yàlla baax na. Wax nga dëgg de, am na kër yu bëri yoo xamante ne saa yi ba fa test ADN duggee léegi kër gi tas. Leer laa lay wax. Laa ilaa mi ngi tas Amérique nag, mi ngi tas Amérique guddi yi. Waaw, ñu xool ala accu subi ala accu. Waaw, da ngaa yéex a ñëw mon frère, mais yàlla naa la ala accu, màggal naa la bu baax. Waaw, parce que Coulibaly nee na Fatim Thiam dafa frustré, bëgg moroom moom ni ko ma xujja daal def la yéene keneen, moo tax mu kontaan si lii nijaay di takk xale bu ndaw. Waaw, maanaam Fatim Thiam bëgg moroomam ni ko ma xujja taal def. Waaw, parce que ma xujja taal da ko wutal Ami Mbay, Ami Mbay xale la. Léegi nag loolu noonu mer boobu noonu mu meroon, xolam boobu neexul, moo tax mu bëgg venger wu ci yaayu jàmbur quoi. Li nga wax tam mën naa ne de, yéen kam gars yéen da fi ngeen di xalaatee dafa xóot men. Waaw, Fatou Bintou Diaw, Fatou Bintou Diaw nee na Choumi yaakaaruma ni mariage bi dina am ndax Daba daa xam Fatim Thiam, en plus ñoom Juma ak Dieynaba Tall duñu accepter mariage bi. Waaw, yaa ngi door a wax nag, parce que tey jii sànq maa ngi wax benn affaire ci Mayel Thiam. Am na ku ma ko bind message ne Mayel Thiam moom moo ko jur, moom moo jur Mayel Thiam, mais c'était un enfant boo xam te ne moom moo xuja bañ koy am boobu marié wuñu. Léegi nag Père Ndiaga Thiam suturaal ko, nëbb affaire bi, secret bi génn. Léegi sûrement kii Daba Thiam mi yëg na problème bi, te Daba Thiam mën na ko menacer ne ko boo teggiwul sa tànk li ma la xamal dinaa ko wax. Problème bu rëy nar na am nag, coow lu rëy. Léegi nag coow yi suspense yi li ñu doon xaar ci série bi mi ngi door a waaj a génn nag, sama xalaatu bopp. Ñu ñëw fii Caprice Sobel Ci abonné Choumi la bokk. Caprice nuyu naa la, nee na Fatim Thiam elle est fausse. Non, moom kay booy xool ku ci nekk si ñoom am na secret booy nëbb boo bëggul mu feeñ. Waaw, loolu laa gëm, ñoom ñëpp am na lu ñuy nëbb. Waaw, ku ma marem nee na Daba mer moo ko yóbbaale, waaye ëmb Umu Xayri waru koon wax ba ma xuj di ko yëg ci moom et pas Umu Xayri. Waaw, xam nga rek jigéen moom bu meree, jigéen bu meree day defante, te moment bu mu koy wax tamit peut-être xëy na yëgul woon ni que waa dina ko dégg quoi. Loolu laa fi gis.
Ci àdduna.
Waaye yeggal ma ci wax ji.
Yàlla ba ma yeggalit.
Si kon laal naa leen de.
Laa ilaaha illallah, mosoo ñoo laal.
Si, parce que laal leen moo tax sa yaay nettali la nga déplacé wu def déplacement ak dérangement ñëw ba fii di ma accuser pour une deuxième fois, bi mooy ñaari yoon. Yaa ngi may cherché nag, ma waxati la ko. Daba, yéen a am problème, man awma problème.
Ñu ba problème ñu am Fatim Thiam?
Xanaa sa yaay moom mi ñuy takkal moroomu sëtam, xale bu ndaw ñëw teg ko ci wetam, mu fas yéene nag yor bi borom di nàmp di ko romb di jaabañal te du ci man dara.
Loolu nga foog.
Yaa may dégg?
Loolu nga foog.
Daba, bu fekkente ne dama leen bañ, yéen a ma njëkk bu ñuural.
Non, ma li ma la wax rek mais gis nga seen famille yi dafa am ay coow yu ci am yoo xamante ne ay secret yu yàgg la ñu koy nëbb. Waaw, parce que tey jii booy xoolee genre bañante yi fi am nii seen biir, loolu lépp dafa am lu ko waral quoi. Parce que mënuñoo bañante nii nii rek te ñoom ñoo bokk benn xeet. Sincèrement meekul seen ñii ay tëgg lañ, ñii ay tëgg lañ, ba pare ñoom ñuy bañante seen biir, sûrement problème de famille bu yàgg la quoi, ñu ko doon nëbb.
Asalaamaaleykum. Badiane.
Bii lan ngay wut sama kër?
Ndiaye, noo def?
Bii lan nga fiy def?
Badiane, waruma fi ñëw. Sama kër laa ñëw di.
Lan mooy sa kër fii? Fii noppee naa nekk sa kër. Jour bi nga indi sa ñeeño teg ko fii pour bëgg ñu may la ko.
Badiane, entre ñeeño ak géwal, lan mooy différence bi?
Wax bi lan moo ko fi indi?
Une très bonne question, man. Très bonne question. Diggante ñeeño ak géwël, lan mooy différence bi? Daa foog ne xëy na xale yi ci kër gi yëguñu ko. Lii mooy problème. Gis nga fa Sénégal da ngay dugg ci ay famille yoo xamante ne ñu ci bëri si ñoom dañuy am ay secret yu ñuy nëbb ci famille bi. Pour ñoom xale yi dooru juddu yëguñu secret bi, te xale yi sax ñoo gën a yëg mag ñi. Sûrement mère bi, mère Issa Ndiaye, dafa foog ni que secret boobu noonu génnul, alors que kii sax yëg na ko. Ñëpp xam nañu, dégg nañu rumeur doom diggante moom ak Fodé Mbaye. Fodé Mbaye géwël la. Loolu rek moo waral mu laaj ko loolu de, ne ko lan mooy différence entre ñeeño ak géwël.
Badiane, ci kër gi laa dëkk, yëg naa li xew yëpp.
Kheucha, yow ëppal nga de, vraiment ëppal nga nag. Yow li ngay wax yaa ngi koy mesurer. Yow li ngay wax ni fan nga ko déggee ak kan moo la ko nettali?
Bu waxee fan nga ko déggee, waaye dama dëkk ci kër gi, nekk ci kër gi, li xew ci kër gi ma koy yëg. Nga ne ma foo ko déggee? Xanaa ci biir kër gi laa ko déggee. Waaye barki dem moo njaay fii lañ def seen table ronde dem nañ.
Waaw, gis ngeen ni kon Kheucha moo ko mujjee génne quoi. Kheucha moo ko wax affaire bi. Waaw, léegi ñu avancé ko fii rek, ñu avancé ko fii. Maire bi dafa taxaw di interposé wu ci sëyam quoi. Sëy na alkaali nee na du fi am. Waaw, vraiment métti na trop.
Je comprends bien. Li nga jot a dund sa passé, yëg naa ko, wax nañ ma ko. D'après information yi ma jot a dégg, dégg naa da nga am passé bu metti. Bi nga nekkee xale dañ la trompé ba noppi. Dégg naa Ibu ak Idi bokkuñu papa, te Ibu géwalay baayam. Ñi da laa dégg.
Yow Oumy Khayri ak ma ko jotal yaa ko dox. Ma dëgg bal bi teg si sama tànk waxti ba mu xóot suur ndax bëgg a jàmm.
Fatim Thiam, yaa ngi soxla la naqar, ndeke yow da nga am naqaru xol.
Da nga mer.
Ndeke yow sa xol bi day gunguni te mosoo koo guqi. yaa ngi soog a wax tey nag.
Seen gën a
Yëg nga dara. Li la naqari mi ngi ñëw nii, ma di ko teg sama bët.
Lu may nii?
naqari ci dara Waaw, Umu Xari nga wax.
Man Thiam.
Nga ne Umu Xari maa ko may ma xujata.
Yaa ko may kay. Maa fumiste nga, seytaane nga.
Maa tay.
Waaw.
Déggoo ma de. Maa tay.
Ma buus maa tey.
Bu doon defaruwaat, ma defaat ko encore ba xam yow lan nga ci mën.
C'est que loolu mooy problème Fatim Thiam. Mi ngi nii, loolaa doon wax sànq. Ne leen moom sooy xool ba ci biir moom digganteem ak ma xujja mësul bëgg keneen ku ci dugg parce que dafa fiir quoi. Ba pare moom mi ngi appuyer Jaga Thiam pour mu utal wujju soxnaam si. Waaw, soxnaam si Xujja Thiam. Waaw, lii mooy problème am quoi. Moom kenn xamul fan la, lan mooy problème am au fait. Kenn xamul lan moo waral muy réagir nii, c'est un peu étrange. Mais nag ba fu ñuy mujj bu dellul ginnaaw, gars yi dinañ ko weer de. Waaw, parce que man li may seetaan série bi yëpp mosuma yëg ni que dafa am secret bu ko Saneex di nëbbal quoi. Maa ngi koy door yëg tey. Waaw, su dellul ginnaaw sûrement Daba Thiam xam na secret bi, dina ko révéler.
Fi ñuy mujj fa la jëm quoi. Waaw, léegi ñu ñëw fii, Émilie Furtado nee na règlement de compte, ça m'étonne pas. Non, fa la jëm, parce que fii c'est li ma la wax rek ne ñoom ñoo bokk benn xeet, ñoom ñoo bokk benn xeet, mais ku ci ne am na lu mu xamal sa morom. Waaw, loolu rek laa fi gis quoi. Secret yi bëri na dina feeñ. Fatim Thiam, Fatou Thiam nee na Fatim keneen keneen la amal Njaga suturaal ko, récupérer mayel may ko ma xujja. Waaw, loolu tamit mën naa nekk tamit, parce que man li ngeen di wax nii yëpp, man séquence yooyu noonu bàyyi ma ko woon xel. Waaw, tey sax commentaire bii nii Fatou Thiam bind nii léegi mi ngi door attirer sama attention. Nee na Fatim keneen la amal doom, keneen la amal Njaga Thiam suturaal ko, maanaam avant muy marié ak ma xujja keneen la amal doom, Père Njaga Thiam suturaal ko. You know seen sûrement boobu ma xujja yëgul woon ni que dafa am doom quoi, ñu nëbb ko ba mu am Mayel Thiam. Léegi ba ma xujja pare pour ñaan si ko, ñu may ko ko quoi, alors que ma xujja xamul ni sax que Fatim Thiam mi moom moo jur Mayel Thiam. Yéen da ngeen garaaw de, sama gars yi. Waa nañu xool balaa série bi jeex, lépp dina leer, ah, lépp dina leer. Yeah. Pa Modou Mbow nee na gel bi daa am yoon si bàjjen bi parce que yëg na histoire bi digganteem ak père Fodé Mbaye. Maanaam gel bi daa am yoon si bàjjen bi, maanaam ban gel ngay wax, maanaam Sacha wala yëg na histoire bi digganteem ak père Fodé Mbaye. Waaw, je sais pas comprendre ma à 100% la nga bëgg wax si sa message bi. Waaw, Pa Modou. Waaw, Bassa Coulibaly nee na bete bete yëpp ñoo nettali virus Bassine mooy contaminé ñëpp. Si, parce que tey jii booy xool secret yi yàgg naa bëri ci famille, ah, mais tey jii bu secret yi demee ba spread dugg ci famille yëpp, c'est grâce à Bassine, parce que xam ngeen dafa taxle quoi.
Li ngay wax. Dalal sa xel. Umu Xayri tasul tasaalewut. Umu Xayri puusul paasul.
Loolu moom Moo xam te leen na xamal naa la ko. Ummi Xayri mi nga xamante ne mooy xaar sa gàtt, moo koy xaar anam moo ko dégagé mu génn ca biti.
Da nga jàpp da nga dégagé Da nga jàpp da nga dégagé.
du ma sonal. Dama ko dégagé.
Oh, da nga doon gént. Umu Xayri mën nga ëmb ba ciy noppam.
Ëmb?
Waaw. Ëmb.
Ëmb.
Ëmb, waaw.
Ummi Xayri ëmbee xanaa yaa ko ëmbal.
Yow li lay naqa duma la ko teg.
Daba Thiam, ça va?
Like a
Jigéen bu meree, ah, jigéen bu meree de booy day dem rek. Jigéen bu meree day dem rek, dara du ko téye quoi. Gaa day am.
Ça va ma ko jël.
Lan laa dégg léegi ba may wàcc? Umu Xayri lu ko dal? Dafa ëmb. Daba Thiam, yow laay waxal. Lu dal Umu Xayri?
Umu Xayri dafa ëmb, waaw.
Jan, vraiment combat boo xamante ni nag ba ngay xale la la Yàlla teg dogal bopp nga bëgg nag dugal ñu ci combat boo xamante ni nag vraiment tamit bàjjen ñun loolu suñu yoon nekku ci. Li lay dal dal na la ko, mais nangul ndogal bi nga bàyyi ñu ñun ñu dund suñu dund. Pour lan haine bi nga am nga bëgg ñun ñu tam ñu am ko, lan la?
Xam nga lu ma la yëgal Biige, man du ma sa morom, du ma sa màppandoo. Dégg nga baax li ma la wax? Yow Biige yaa mën a fayee lii. Maag yow ba ngay tuut ba tey bañu ma ci dara. Lu ma war ak lu ma warul yëpp ma def ko ci. Lu ma mën ak lu ma mënul yëpp ma jéem ko ci yow. Yow Biige nii nga may fayee sa reewane gii.
Bàjjan, xam nga la la nag, wax dëgg Yàlla nag, vraiment il est temps que nag nga arrêté sa yi ngay def. Vraiment wax dëgg Yàlla, gis nga bàjjan, man jéem naa laa wekk nag ba sonn ja nangu woo wegu.
Boo ma wegul sa ñàkk jom la.
Waaw, may ma rek, non, may ma rek, vraiment may ma nag. Gis nga bàjjan, damaa teggi sama ay waajur di ñëw ci yow. Sama premier salaire yaa ko njëkk a lekk, samay waajur gisuñu ko. Dama lay wax benn affaire, gis nga sama ñeeño bii, damay sëy ak moom par la force, mu neex la ak mu naq.
Soo leen fuppul du ngeen dem de. Nii laa ko waxee woon ne alkaali guerrier la. Alkaali mu ndaw dama ko gëm, guerrier la. Gis ngeen ko, dafa teg Père Ndiaga Thiam la jël raxas ko tegee ko fële, ñu jël di ko sonal naan ay dafa ko manqué de respect. Gis nga su la Yàlla natoo ci ay famille yu mel nii, sama gars yi, il mës naa ko wax ne gis nga nit ki su dee xale nga mujjee bokk ci ñu mujjee juddu ci famille bi, su Yàlla dogalee nga juddu ci famille bi ñoo fekk fa problème, Choumi dafa la bëgg wax leen du say responsabilité la yow que yow yaa war a réparer problème ci famille bi. Sooy xool Sénégal bëri na fa, da ngay juddoo ci famille ñëw fekk fa problème boo xamante ne moo la fa jiitu yow ba mu fay am juddoogoo. Mais pourquoi yow nga foog ne yow problème bi yow sa responsabilité la ne yow yaa ko fa war a jëlee? Il faut que sénégalais yi ngeen génne seen mentalité ci loolu de. Man Choumi leen laa gëm, su ma juddoo ci famille fekk mbokk bi rafet, dinaa góorgóorlu ba mbokk bi du ñaawee samay loxo.
Mais su ma juddoo ci famille boo xam ne dama ñëw déjà fekk famille am problème, famille bi tas, du man sama responsabilité la, man maa koy réparer. Su rafetee ma rafetal ko, su ñaawee ma toog jàpp sama ñaambur. Man lii laay dund. Waaw, bu leen sacrifié wu ci affaire yu futilité yi, ñëw ci famille fekk famille bi am problème dul jeex, ñu ñëw bëgg leen ci yóbbaale, bu leen ko nangu. Alkaali daa am fulla, parce que gis nga jour boobu noonu lu mu ko wax, nee na ko man dama lay takk ñu dem England dund suñu life, ñii dund nañ dem ba màgget bëgg ñoo xañ ñu dund, soo leen ko deful du ngeen dund seen fii. Yii c'est des futilités. Waaw, c'est des futilités. Comme suñu ay maam, mës naa ko wax, suñu ay maam ñoo ñu ko gëmloo, suñuy maam yooyu dee nañ bu yàgg ba seen yax yi fënax, ñi ngi barsàq bañ yàgg nañ fa, te ñun ñi ngi fi deewaguñu. Suñu ay maam gëmloo ñu ko, génn àdduna bu yàgg, ñu kon ni di ko gëm. Ay tëgg ak géwal ak géer, waxi dof yooyu noonu.
Dama la doon jéem a jox sa cër rek, comme nangu woowee ko nag, loolu sa problème. Sa problème ak sa passé yow la concerné, man sama yoon nekk si vraiment.
Yow munoo.
May nit ñi jàmm.
Bu la neexee dama ca law be ñu takk la ba xam. Dee ko defanteeg ñoom ci tali bi ba xam. Ñàkk jom. Ah, bu mbaam duufee daal neexee tan. Bu tey neexee gat ak démb yaa yey.
Waay waay mère, waxoo fi dara waay, kii daa fipu ngeen koo xoj. Waaw, Choumi TV mi leen koy rappelé sama gars yi, bësal leen ma j'aime bi, am na solo de, bu leen ko fàtte. Képp kuy seetaan rek sama live, sama gars yi, bësal leen ma bouton j'aime bi mu gaaw. Waaw, li ci des bëreetul.
Ma ko yëgee yàgg na, waaye Makhoudia Umu Xayri bu ëmbee.
Mënuma laa déglu, Daba Thiam.
Mais duma maa la koy wax, Makhoudia.
Yow yaa ma ko war a wax. Kon ni nga may waxee Umu Xayri dafa ëmb, il faut nga xuloo kii taxaw, maa moom ñu koy yëgandoo. Lii laa la ji, Daba Thiam. Yow ñaata yoon laa wax ak alkaali loo xamante ne c'était confidentiel, ma ñëw nettali la ko, parce que boobu dama jàppoon ne yow sama sœur nga. Te nii nga may taxawoo, xanaa boo mënul fay naar bi xoromam, nga nangul ko ne moo fi dugal xorom si. Yow xam nga, man xam naa, te maa kii ñoo koy yëgandoo.
Makhoudia, demeewul noonu de.
Noonu la demee, nëbbu am na. Umu Xayri nag leneen la. Ginnaaw sama doom la ëmb, du ma seetaan mu koy wëral bàyyi, parce que si biir néegu sëy la ko amee. Loolu maag moom la, mais yow jàppal ne amatuma sœur.
Wax yow moom, yow des fois man damay laaj sax lu sa problème quoi. Yow kenn xamul lan la quoi. Ma ko man père bi daf maa jaaxal quoi. Moom il veut tellement être un responsable alors que qu'il est très loin d'être un responsable quoi. Dañuy avancé fii nii kër Daaro, ndeysaan moom mi ngi fa di jéem a teg ay pexeem pour jéem a génne doomam ci Paco ci kaso bi. Mais problème bi mooy est-ce que Basine dina ko ci bàyyi, parce que Basine moom day dem rek.
Doom ci ay Basin, gis naa sama doom ci.
Ah, gis nga ko.
Ay Basin, foo fekk ku bon fekk nga fa ku baax.
Ndeysaan.
Gis naa ko.
Ah, sant Yàlla.
Basin daal, ba ma demee arrondissement, boole nañ ma fa ak police bu baax boo xam ni Jàllo.
Jàllo.
Moo ma ko génneel ni ma toogal nga waxtaan ak.
Ndeysaan.
Xel dal. Ba ma paree ma jàll ca Sidibé, mu boole ma ak ñaari avocat, boole na ma ak médecin, boole na ma ak met ay.
Ah.
Waaw.
Ah, sant Yàlla, ñaari avocat kañ baax na.
Sant naa bu baax sama doom ji.
Yow it continuer say ñaan rek.
Waaye li ma wax nag, li mooy li ma jaaxal, moo dagg sama xol.
Ah, lu ñu wax?
Sama pexe nag moo jeex nag, ndax Fodé Mbaye dama kaa bàyyi woon, bàyyi lépp lu tax ci Fodé Mbaye. Li ma naqari mooy dinaa dem sukkal Ami Mbaye raamal ko nag. Jot na.
Waaw, sûrement nag xam naa dafa yëgugul beneen problème bi. Waaw, parce que man su ma doon moom du ma dem sukkal kenn, du ma raamal kenn. Waaw, bu fekkente ne nag ci xëy na situation boobu noonu xewul woon, situation Sacha bi, mun naa ne là je comprends, mën na dem sukkal leen pour bañ ñu tëj doomam quoi. Mais man honnêtement, en toute sincérité, su fekkonte ne man la, du ma dem foofu noonu di ko ñaan, parce que li mu def rek moom la ay doomam def. Li Paco def moom la ay doomam def, te ay doomam ñoo gën a garaaw la sax. Mais sûrement instant yëgagul ni que Sacha perte na doomam, ñoo ko dóor ba doom ji dee. Waaw, yëgaguñ loolu, yëgaguñ ni que plainte ngi waaju dugg ci ñoom.
Ma wax nee nañ ma bul xaar ñu jàllale ko, ndax buñ ko jàllalee ka def plainte bi sa dootu ci mën dara.
Dëgg la, dëgg la.
Sama doom ji nag.
Tanta, yow yaay mag.
Ami dama ko yar.
Doonal suuf, suuf ak ni lu ñëw tegu ci kawam. Li ngay def muy fula mooy lan? Demal, loolu sax nag mën naa ne sax c'est trop tard, ndax bu ma début bi loolu laa la waxoon, demal nànk nga raam, mais nii nii raam sax mënatu ci dara.
Ay mbokk.
Kaa bi daa gën a aggravé.
Lu ko gën a aggravé.
La ila, est-ce que xam ngeen ni saa waay situation yu yëngal kër géwél gi yëpp ci Basine la jógee? Seetlu leen li ma leen wax rek, depuis série bi commencé ba léegi, seetlu leen li ma leen wax, depuis Basine dugg ci kër gi, bépp problème bu am kër ngéwél, diggante ñaari kër ngéwél yi, ci moom la génnee, ci loxoom la génnee. Seetlu leen li ma leen wax.
Moo tax commentaire bii nii, commentaire bu wér la. Nee na bete bete yëpp nettali virus Basine mooy contaminé ñëpp. Depuis première saison ba tey, problème bu am kër ngéwul ci Basine la jóge. Waaw, ñëw fii Kumba Maram nee na mère Isa tamit li ko Père Fodé def dafa metti woon ci moom, te xol su fàttalikoo rek soxor, mais nag lu mënti xewoon mooy papaam. Waaw, man mës naa ko wax parce que début série bi mësuñu woon xam ni que dafa am histoire jaar-jaar ak Père Fodé géwël, mësuñu ko xam. Après lañ koy door comprendre, mais début bi dama jàppoon ni rek mooy mère yi nga xamante ne dañ juddoo ci famille, seen ay waajur inculqué ko si ñoom, def leen lavage de cerveau, ñu dem ba màgg bañ a retirer xalaat boobu. Waaw, sincèrement man loolu laa doon gis ci moom, mais mësuma woon xam ni que am na jaar-jaar ak góor ba góor bi yàq xolam quoi. Là je comprends, xam naa ne xolam dafa yàqu. Waaw, léegi ñu ñëw fii Bassa Coulibaly nee na missile sol sol ma xujje feeñ nag 1-0 bi ak Oumy Khayri. Waaw, instant situation bi gën na compliqué te déjà sax loolu noonu beneen problème dina ci feeñ, parce que l'islam aussi am na lu mu ci wax. L'islam am na lu mu wax ci jigéen boo xamante ne dafa ëmb, ci biir ëmb bi ñu may ko ci baat. L'islam, est-ce que loolu, est-ce que tas boobu noonu dagan na quoi? Est-ce que réellement diine tas na diggante boobu? Loolu tam beneen problème la bu nar a am, parce que bañ koy divorcer dafa ëmb ci biir néegu sëy bi. Waaw, Pa Modou Mbaw nee na alkaale bu ndaw moo ibbi bunt bi, parce que bu mu waxee ak Père Ndiaga Thiam la mbir mi changé. Waaw, alkaale mu ndaw quoi, alkaale mu ndaw moom moo créé affaire bi, parce que bu mu waxee Père Ndiaga Thiam ci la affaire bi commencé. Waaw, problème bi kay man dama jàpp ni sax foofu la njëkk commencé quoi. Alkaali mu ndaw moo gën a waral Père Ndiaga Thiam réagir noonu, te dama gis ni takku ñaareel bi day jéem a venger wu rek. Waaw, parce que moom ay sëtam xaw ma jarbaatam nanguluñ ko. Mu ne nag comme que nangu woo leen ma, man dinaa def loo xamante ni tam di ngeen ma ko bañ, di ngeen ma ko bëgg bañal mu tëleen. Waaw, loolu laa fi gis. Waaw, may mun a pere sama abonné la, nee na Jumi tey moom dama yéex a ñëw, mais nuyu naa la. Si da ngay teel a ñëw yenn saa yi, mais tey yéex nga ñëw may mun a, mais ziar naa la, ziar naa la sama jigéen. Waaw, Fat Bintou Diaw, Fat Bintou Diaw nee na vraiment lii Choumi dafa war a jeex, affaire kas yi mujjee na metti trop sax, normalement couple yi dafa war a réussir si série bi vraiment. Si li ma wax rek, c'est des futilités quoi. Tey jii Sénégal ñu bari ñu tardé, affaire yi moo leen tardel. Yu fi mi mës naa ko ñëw expliquer ko ci histoire, you know seen li ngeen di dégg ci ay ñeeño, maanaam c'est une expression boo xamante ne ça n'existe pas réellement. Turu ñeeño existé wul, maanaam benn genre formule la, expression la rek, comme ñeeñooy Balla ak Maysa Thiam. Mais turu ñeeño Bala Maysa, ñeeño Bala Maysa du tur, mais expression la. Ñoom ñaar ay jëkkër ak jabar lañ woon, Balla Thiam ak Maysa Thiam ay jëkkër ak jabar lañ woon. Ñoom ñaar dañ doon defar ay bijoux, dañoo yoroon seen mbaar, ay tëgg lañu woon di defar bijou, dem ba siiw, seen tur ñëpp xam ko. Léegi ku bëgg dem ci place bi sax booy laajte dañ leen naan ñee ñooy Balla ak Maysa Thiam, ñi ngi ne dañoo siiwoon, dañoo siiwoon ci yor bijouterie, mën a defar ay bijoux lool, waaw, di jaay ay wurus ak yooyu. Waaw, expression bi nag fee la jógee. Ñeeño Balla Maysa du tur, mais expression la. Ñee ñooy Balla Thiam ak Maysa Thiam. Sénégalais yi nag ñoo jël déformé ko, indi fi ifa histoire kas naan ay dañuy umaateeg. C'est pas vrai, amul loolu, amul. Ñeeño Balla Maysa du tur, expression la. Ñee ñooy Balla Thiam ak Maysa Thiam, foofu la jógee.
Lan moo xew?
Anta, mënatuma dara. Café gi sax mënuma koo naan, dose bu fort laa.
Bëggatuma dara.
Cas bi critique na de. Bu doon 1 mètre la, léegi jàppal ni mu ngi ci 5 mètres.
Baasi na xam nga lan, waxal, waxal lu xew, lan la?
Ah damn.
Oui, sama ndey, oui, oui, yaay, ah ah, yaay booy, yaay, foo nekk? Yaay, ñëwal jàppale ma, yaay. Oui, sama biir bi, oui, sama ndey, yaay.
Fiñ ma doon xaar ñëw ma fa.
Waaw, situation bi nag dafa daw yaram quoi, situation bi dafa daw yaram quoi. Waaw, fii moom séquence la boo xamante ne il faut que nga dëgg dëgg pour mën ko seetaan.
Waaye góor du ci lépp la xaar. Yaay booy nee na sigil na ko, jëkkër nee na sagal na ko, askan bi sagal na leen. Waaye
Oui, maa ngi
Lan la?
Way fatt, way sama biir bi. Damay dee.
Doo dee, doo dee, doo dee.
Maa ngi fatt.
Wuy, kii day matu. Ana waa kër gi? Ah, kaay, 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 dem ma yóbbu la hôpital. Kaay.
Déggal ma daam. Daam bu dee moom rek ngeen yaakaar, moom bu dee daam rek ngeen yaakaar, kii dina dee ci kër gi.
Kay gaaw.
Guddi bi ñu ma mayee ci lañ ma jëlee.
Defar oto bi gaaw, ñu yóbbu laa.
Yaay jaaxle lool, bàjjan toog di xaar seen doom.
Xool ko, ñu ngi ko woo ne ko demal defar oto bi gaaw, mu ñëw mu toog di def def lu man daam.
Yàlla suñu borom, ay Yàlla moo mën a tege natt nag. Lii yëpp nga ne ko këlëb si kaw nit.
Ku dee.
Moor de amul, waaye mën naa ne diggante dund ak dee am na ci.
Kan la lu dal Fodé?
Fodé pël bi ba mu fi ñëwee tànt naka te ñetti ñettee na bay dem kër Oumy Mbaye, jàpp faak Ami Mbaye ña cay xeex ba Oumy Mbaye ni ko këlëb, xale baa nga ne mbatt réanimation.
Pël bi.
Doom de décédé na. Enfant.
Ay sama doom ji gën naa.
Kaa bi kan tànt.
Ay mbay, sama doom ji bu ma foogeen day jeex rek, du jeex, ca topp na ko.
Loona de, histoire bi noona, suñu jour yi metti na.
Pël bi lu muy wuti ke ñoom Ami Mbay? Xulub géwal lu ci yoonu pël? Pël bi bu bëggee xuloo di dem Fuuta ci mbokkam.
Waaye.
Waaw, nga dëgg de, mbëggeel amul xeet. Laay wallaay taalaay, nee na ko pël bi bu su bëggee mënut a dem ci Fuuta ci ay mbokkam. Mbëggeel moo amul xeet. Moo tax man recommandé wu ma kenn muy bëggante. Bëggante dafa garaaw. Bëggante du pour ñëpp. Nit àttanul bëgg, mës naa ko wax. Bëgg Yàlla rek moo ko àttan. Bëgg dafa garaaw. Nit ki dina bëgg ba rey boppam. Waaw, moo tax bëggante digaluma ko kenn. Man de xaw ma kan, man duma ko def. Waaw, su ma nekk ak yow gaa, you know what I'm saying, dinaa am raison bu waral ma nekk ak yow. Dinaa am sa cofeel, dinaa la sopp, mais bëggeel jël la jox la sa lépp. La ilaha illallah, loolu xalaatu ma ko defal kenn.
Luñ ci man?
Yow doo ma bàyyeeg mbëggeel.
Ah waaw nag tante nag, ah loo mën ci amoo loo ci man.
Yow jëkkëram di sëy, lan lay doyee sama doom ji? Pël yi lakkal nañ ma, fiddal nañ ma. Pël bi su bëggee mbëggeel na dem ci mbokkam.
Tante, li nga war a wax waxoo ko. Ñiy doore mel ni ku nekk armée nga war a wax ñu réglé. Oumy Mbaye luy ndayu kee dem fa mu jël di mbëkkee ka doore ba Ami Mbaye di ci dugg nii. Lu tax seen wax gi lan la? Dañuy kaani guwaana wala jaxatu?
Waa kër Fodé Mbaye, damaa foog ne bango la ñuy liggéeyee. Damaa foog ne bango la ñu nekk.
Am mas.
Ndax ñaari xale ci famille toj famille doyatu leen, ngeen weddu dóore ba yàq biir jàmm.
Mbay gisoo ma dugg ci lenn, ma xam naa dóor Oumy Mbaye.
Aysata kan àdduna man rek la soxla ak sama doom ji. Aysata kan àdduna man dong la soxla ak sama doom ji. Lii bu amee dañ naan dañ koy jiiñe ci ngoro, gën koo tëj dëj ca kaso ba.
Waaw, mi ngi noonu tamit. Loolu kenn xalaatu ci woon, mais beneen problème la. Ku ne xam na ni ay yaayu Sacha bëggu leen, ñoom bëggul leen nu lu taq ci géwël yi. Bis bu problème bi amee, mu yëg ni que Sacha dafa ñëwoon ci kër géwël yi pour défendre Paco ba dem àq si ñële ba ñu dóor ko ba doomam dee, mën na ñëw jiiñ ko mais Daaro ne mais Daaro moo ko defloo, parce que xam nañ ni moom yaayam jooju moom mère Pël boobu dafa yéeme, dafa doy waar. You know, seen beneen problème tam dina am. Li mu wax nii kenn mu ci bàyyi xel, mais tamit man naa bàyyi xel. Mais moom sax guddi yi sax moom elle n'est pas influente à ce point, parce que guddi yi am na lu ko dal, am na lu ko doy mu bëgg tubay. Waaw, gis ngeen ni Père Bokar mi ngi doxaan ci kër Laaw Bay lu neex, ñu ngi koy waaj utal wujju. Waaw, moom guddi yi moom gëm naa ni tal na leneen lu dul loolu benn. Waaw, ñu xool fii mu gaaw fii commentaire yi, lire ko bu gaaw. Biba nee na Basine fenkat international la. Non, moom kay moo raw rajo kankan nga naa ma lan. Waaw, ñëw fii Emile Furtado nee na Basine n'est pas une conseillère, elle fait que compliquer les choses. Non, moom kay loolu mooy liggéeyam, solo sa bopp. Pa Modou Mbow nee na rajo BBC Basine dina ko wax problème bi Chacha bi ak waa kër Père Fodé Mbaye. Non, mën na ko yóbbu ba BBC kay wax ko fa, bul sonn kii rek. Waaw, yo xool fii, cette séquence là Daba Thiam n'a pas été à la hauteur, c'est vraiment triste. Waaw, séquence bi xale bu jigéen bi di matu xanaa. Si Daba Thiam tamit jigéen la quoi, jigéen la te man dama gëm ni jigéen war naa mën a comprendre lan la war a def ci bu tiimee moroomu jigéenam di matu di tollu situation boobu noonu.
Mais elle n'a fait aucun effort quoi. Dafa toog rek bàyyeeku jël di relaté wu ci daam daam nga xamante ne benn dof la jëmul fenn. Non, seen vraiment deful li nga wax noonu, loolu moo am quoi. Xaw naa ko mere. Waaw, Mami Mbodj nee na: Choumi, ça va mon ami? Waaw, ça va mami, nuyu naa la. Après Choumi la. Waaw, Kumba Marème, séquence bi moom c'est fauché quoi. Si si si, Daba Thiam mënoon na def leneen quoi. Li mu def noonu moom vraiment daf deful benn effort quoi en fait. Comme c'était dafa doon xaar xale bi dee. Xaw ma ndax dafa dee wala, mais daal jaaxal na ma. Ndey Kumba Diop, Ndey Kumba Diop nee na waaw. Ndey Kumba, welcome to the channel. Daa mel ni maa lay door a gis yow. Welcome to the channel. Waaw, ñu ñëw fii. Emily Furtado nee na: Daba Thiam, tu n'es pas compétente ici, dommage. Non, vraiment elle n'a fait aucun effort. Ah, dafa toog rek bàyyi xale bu jigéen bi nekk ci diggante dund ak dee, ba pare di woo daam. Daam lan la mënal kenn? Daam dof bi daa jëm fenn. Waaye la ñu xool. El fekk nee na: mais mari de Chacha peut porter plainte. Kan dof boobu? Ali Mamadou. Waaw, Ali Mamadou moom yàgg naa xam ne amu fa doom sax. Waaw, yàgg na koo xam de, yàgg da doon forcer nag, mais yàgg naa xam ne amu fa doom. Waaw, bu ko yëgee tamit mën na def dara parce que doom dafa tafu ci xol quoi. Mais Sacha moom moo yor ki céggalu guyam. Sacha moo ëmb, moo wasin. Dëgg dëgg dëgg. Waaw, Kumba Marème Gueye, xuloo géewal lu si yoonu pël. Waaw, ma ne ko ci moo jaaxal ñëpp. Waaw, moo tax mbëggeel daa garaaw quoi, mbëggeel. Waaw, Caprice Sobel nee na: comme la poche des eaux a rompu, l'enfant est prêt à sortir, donc Daba day jël responsabilité accoucher Amina ba pare yóbbu ko hôpital. Si man de affaire yu jigéen yoo xaw ma ci dara, parce que nee na la poche des eaux a rompu, maanaam ndox bi dafa génn ci moom quoi, mooy pare na pour wasin. I don't know, jëlul responsabilité am quoi en fait.
Cas bi dafa rëy sax nag, ndax fi mu toll nii TikTok bi foo dugg ñu ngi samp live. Daara Mbay fameem yow daal sa tur ba moo ni fa sa photo sax la ñuy taf. Menn maam Ndiaye ci wax lu baax, mais ñëpp jàpp nañu law nit xamaloon ñëpp ñu ngi koy wax fi mu toll nii. Man moom looloo ma perturbé ba fi mu toll nii tante café gi sax mënatuma koo naan. Sama photo bañ ca taf rek ba may tuddal sama maay ak exam ñoo ma ci nag.
Ay sama doom ji ca topp na ko.
Ah waay, mère, génneel kii sa kër gi. Mère Fodé, génneel kii sa kër gi. Baasin mii di nga am problème de, di nga am problème boo ko génnewul sa biir kër gi. Lu leer laa lay wax, jëmul fenn.
Ay yaay, yaay booy.
Yaay booy. Bu wax yaay booy, waxal yaay Latif. Bu wax yaay booy, yaay Latif.
Am nee na ko bul wax yaay booy, nel yaa Latif.
Ah, dama
Juddu bu waaye fulak fayda borom loo liggéey yaa ko.
Xoolal naan Amina, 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 mais defal dara, defal dara, tu n'as rien fait.
Doomu mbërëg waale bu ñu koy bàkk makaamal baam la, waaye xam-xam baa muy am bay jiite mbooloo ma moo koy sakul boppam. Di nga juddu nga am jom
Waaw, sincèrement c'est une finalité vraiment triste hein. C'est une finalité vraiment triste. Su deewee nag ci biir série bi dina metti trop, parce que yaay mënta dee, doom dee. You know what I'm saying? Li génne yaayam àdduna moom la gënoon metti sax ci biir famille bi. Waaw, muy Sumbulu ci première saison bi, Marème Sall. Waaw, su wëlbatikoo moom génnee ni àdduna ci accouchement, te moom ba muy ëmb yaay ji fekke na ko, te ni ko waa ji naxee woon ba ëmbal ko dafa metti woon yaayam. Sooy xool loolu moo génne Marème Sall àdduna ci première saison bi, niñ ko naxee ba ëmbal ko, takk ko, te ki ko takk di lawbe, loolu génne ko àdduna. Tey doomu lawbe boobu noonu mu ëmb, doomu lawbe boobu moo wëlbati ko rey ko moom. Beneen problème bu deewee ci série bi, beneen coow dina juddu ci kër gi. Ku ne xam ne ni Sumbulu nekkatu ci saison bi Marème Sall, mais yaayam mi ngi ci. Te ku ne xam ne ni mère boobu noonu, yaayu Marème Sall, ni mu gëmee affaire de casse yooyu. Sûrement bu xale bi, bu Amina mi deewee, mère bi dina wax ni gis nga, waxoon naa leen ko, ay xale ngeen, xamu leen li xew, dafa ëmb doomu lawbe moo tax mu dee. Donc moom kay moom affaire bi nar te ni ma ko gisee nii, ah, su deewul dina ma jaaxal de, su deewul dina ma jaaxal. Mais su deewee nag situation bu métti lay doon honnêtement quoi. Mais Daba Thiam a fait aucun effort ah.
Yow Daba Thiam deful dara. Ñu xool fii, Caprice Somel nee na Daba Thiam moo koy rewle sûrement. Non, Daba Thiam kay du rewle kenn. Kii xam ba est-ce que deewul sax? Waaw, yu ñëw fii El Fekki. En tout cas Daba bu sauver bébé bi, ça peut sauver sa relation avec Makhoudia et ou Oumy Khayri, vu que nouvelle ëmb bi ngeen après Alkali pourra lui défendre. Mais si moom kay su ko su ko su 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 taxawoo Amina mi ba Amina wasin ci biir kër gi nii, you know, def li mu war a def, soo xool sa après sa juboo mën na am quoi. Juboo mën na am ci biir kër gi, surtout mère bi raciste bi nekk ci biir kër gi mën na fa jaaree may ko jàmm, xam ne jigéen bu baax lay tout. Juboo mën na am comme que ci fin série bi lañ jëm tamit, série bi bee ngi waaj a jeex, loolu tamit mën na nekk, c'est bien possible. Waaw, ñu ñëw fi Bassa Coulibaly nee na Daba Thiam rek sucré salé la def. Non, Daba Thiam kay booy mi ngi noonu quoi, dafa xaw slow quoi, she's too slow, vraiment dafa slow trop. Waaw, mi ngi noonu sama gars yi, lii daal laa indi woon, ñëwoon pour waxtaanee koog yéen. Caprice nee na deewul, suspense la rek. Si gëm naa la mën na yeewuwaat mais lu ne mën na xewa. Waaw, lii daal laa indi woon sama gars yi, ñëwoon pour waxtaanee ko, partager koog yéen. Waaw, Choumi mi ngi leen di gërëm, di leen sant képp koo xamante ne yaa ngi woon ci live tey nag. Gis naa gars yi def ngeen effort quoi, teew ngeen ci live bi. You know what I'm saying? Choumi TV live yi nag lundi, mardi, jeudi, vendredi laa koy def, di waxtaanee ci série Evenprod yi. Waaw, pour yéen ñi nga xamante ne yéen a door ñëw ci page bi, Choumi bëgg leen wax rek ne leen je parle aussi sur les actualités au Sénégal. Damay ñëw aussi di chronique ci série yi, série Evenprod yi. Kon képp koo xamante ne daal saa waay loolu noonu intéressé na la, Choumi TV mi ngi lay ñaan sama gars yi ngeen bësal ko bouton abonné bi ci suuf, activer ko cloche bi pour di mën a jot samay notification pour di seetaan live bi. Waaw, Choumi aussi am lu ma leen bëgg annoncer aussi ci biir page bi. Waaw, numéro téléphone bii nii ngeen gis ci suuf, numéro bii nii mooy sama numéro WhatsApp. Waaw, boo leen gi xool sax moom laa joxe tam ci baar bi nii ci suuf, mooy sama numéro WhatsApp. Pour képp koo xamante ne nii bëgg nga def ak live ak man, ce sera gratuitement, amul kenn kuy fay dara. Dama ko bëgg créer les dimanches, ce sera un nouveau concept parce que xam nañ ni Sénégal wala surtout sax sama mbokk móoru móoru yi ak faatu faatu yi nga xamante ni ñi ci diaspora bi, you know what I'm saying, ñu ci bëri si ñoom ñàkkul ne dañ may seetaan, te am na si ñoo xamante ne dañuy vivre ay histoire yoo xam ne wala mës nañ ko vivre, bëgg koo partager ak sénégalais yi te amuñu fuñ ko waxee. Léegi Choumi TV nag jox na leen opportunité bi, fu ngeen mënti nekk, ah, que ça soit muy diaspora bi wala Sénégal wala Gambie, Mauritanie, fu ngeen mënti nekk di ma seetaan, su fekkente ne am ngeen lu ngeen bëgg débat sur Choumi TV, ñëw leen ngeen communiquer ak man ci numéro téléphone bi ngeen gis nii ci suuf, ngeen yónnee ma message sur WhatsApp. Léegi man ak yéen ñu créer live un dimanche, créer ko, audience bi toog seetaan. Ci biir audience boobu tamit di seetaan, dinaa ibbi numéro téléphone bi pour bëgg woote dugg wax sa opinion. Keneen tamit koo xamante ne bëgg nga bokk ci live bi, mën naa la invité. Choumi mën na invité ba lu toll ci 10 personnes ci biir live bi, mën naa ko quoi, pour ñu waxtaanee ay sujets yoo xamante ne c'est vraiment intéressant. Lépp rek ñu teg ko dans le cadre du bien faire pour di yeetante, di waxtaanante ci àdduna quoi. Képp koo xamante ne daal bëgg nga partager sa histoire ak Choumi TV, yónnee ma message sur WhatsApp ci numéro bi ngeen gis suuf. Comme ça man ak yow ñu def arrangement pour jéem a xool nan la ñuy créer live bi un dimanche incha allah. Waaw, 17h45 rek comme d'hab. Waaw, mi ngi noonu sama gars yi, lii daal laa indi woon. Choumi TV di leen kontaanee yéen ñëpp, di leen bëggee, di leen wax ni vraiment kontaan naa ci yéen. Gis naa support bi, gis naa aussi j'aime bi, gisal ngeen ma ko bu baax a baax a baax. Waaw, di leen ko rappelé waat rek sama gars yi, ne leen képp koo xamante ne tamit yaa ngi waat ci live bi te bësogoo j'aime bi, Choumi TV mi ngi lay ñaan sama gars yi ngeen bësal ko bouton j'aime bi quoi. Waaw, pour jàpp ci bouton j'aime boobu noonu am na solo. Waaw, di leen bëggee lu bari doole, di leen kontaanee, di leen ñaanal jàmm ak salaam. Waaw, kontaan naa si yéen. Waaw, gis naa ne sax am na ku mujjee ñëw, Ndella Cissé. Yow daa mel ne da nga yéex a ñëw quoi, mais Ndella nuyu naa la, nuyu naa la, welcome to the channel. Waaw, Choumi di leen jox rendez-vous incha allah sûrement jeudi pour ci série Fasema. Sûrement épisode bi suba lay génn. Su génnee suba du mu ci mën a chronique suba. À chaque fois bu épisode bi génnee, le lendemain laa ciy waxtaan quoi. Léegi Choumi mi ngi leen di joxaat rendez-vous incha allah sama gars yi, you know what I'm saying, jeudi 17h45 même heure, you know what I'm saying, ngeen ñëwaat rek ñu waxtaanee ko. Merci beaucoup Koumba Marème Gueye, gis naa tu es vraiment engagé tey ci live bi, kontaan naa. Waaw, mi ngi noonu sama gars yi, di leen bëggee lu bari doole, di leen ñaanal jàmm ak salaam, you know what I'm saying, di leen jox rendez-vous jeudi incha allah même heure. Waaw, bu leen ko tardé. Képp kuy door a ñëw, abonné, bësal ma bouton abonné bi sama gars yi, aimel ma vidéo bi, activel ma cloche notification bi. Waaw, di leen wax ni peace and love.